Démb defoon nañu débat ci docteur Diallo ak gorom, muy yaayu soxnaam, soxnaam bi tudd Wuuri, parce que maire bi dafa ni docteur Diallo dafa kidnappé doomam, tere ko gis doomam, doomam wootatu ko téléphone. Bon, démb nag gis ngeen débat bi, doomu docteur Diallo dugg na fi, frère docteur Diallo dugg na fi, jabaru docteur Diallo yi bu ma juumul di aawo bi dugg na fi. Défendre nañu docteur, nee nañu docteur Diallo mu ngi toppatoo bu baax soxnaam soosu di Wuuri. Xëy na Wuuri bu bëggatul wax ak yaayam dépendrul ci docteuru Diallo. Donc nag débat bi gudde woon na, ñu ne woon dinañ ko aj ba tey, bu ko defee ñu déglu version wu Wuuri ak version wu maire bi. Yàlla dogal na ni Wuuri déggoo nañu ci ngoon, parce que balaa muy déggoog man yaayam la njëkk woo, daa di ne ko dinaa dem ci live Kaliphone Sall leeral lépp. Kon maire bi gëjoon na dégg Wuuri am na 2 weer, mais Wuuri tey woo na yaayam. Ba Wuuri woowee yaayam, lum ko yëgal mooy maa ngi sëy sama sëy, maa ngi sama jàmm, maa ngi sama salaam. Ba maire bi ci boppam woo na ma, ay kàddu maire bi dinaa leen ko tegal. Maire bi nee na ma Wuuri woo na ko, nee na ko dinaa dugg ci live Kaliphone Sall, dinaa ko ne man sama jëkkër laa nopp tey, sama jëkkër laa nopp suba, maa ngi sama jàmm, maa ngi sama salaam. Maire bee ko wax de, te dama leen di tegal preuve it. Maire bi nee na Wuuri dem na sax ba ne bu ma docteur Diallo fase woon tey yow dootoo ma teg bët. Ah, maire bee ko wax de, Wuuri waxuma loolu. Wuuri nag ba ma yëgee ni woo na yaayam, man it Wuuri jokkoo nanu. Ma ne ko seetaan nga live bi démb, coow li nee na kur, yow nag yaa ñu mën a létt wala nga firinu, parce que ne woon naa leen démb bu Wuuri di jabaru docteur Diallo ñëwee ne moom docteur Diallo la bëgg, mu ngi koy toppatoo, mu ngi koy kii, man dinaa nekk taalibe docteur Diallo. Wax naa leen ko démb seen kanam de. Ah, léegi nag Wuuri ne woon na dina ñëw si live bi. Comme nii nag dafa xaw a guddi, il est minuit Sénégal, xëy na tëddeegunu, parce que dafa ma waxoon ñoom ñu ngi si liggéey, ay ban heure laay door live, ma ne ko peut-être ay 21 heures, mu ne waa heure boobu na fekk ñuy wàcc. Donc Wuuri, bu dee yaa ngi seetaan live bi, ñëwal nga leeralal ñu. En attendant nag may teg ay audio yaayam pour ngeen déglu yaayam sànq déggoo nañu, parce que heure bi peut-être mu tëdd maire bi. Ay mbokk Wuuri it woon nañ ma si bëccëg, nee nañu Wuuri lu mu nekkee tayu ko, yaay ji tamit loolu la wax. Kii di woote, mbaa li ngay woote si famille bi nga bokk rek, appel yi bëri, may leen ma déglu kii moom. Léegi tapote leen live bi comme yéen a bëgg kaa bi àgg.
Yéen ñii di ma woo, ñu ngi si kaawu Wuuri ak docteur Diallo. Yéen ñii di ma woo téléphone, bu ma kenn woo. Xanaa ku ma nar a woo na ma ne man dama nekk mbokk Wuuri wala dama nekk mbokk kii, ma def la fii wala nga def demande. Jàppale leen ma. Ah, léegi Wuuri yónnee na ay audio. Xamaguma audio yi lan la nag, dinaa leen ko tegal. Xëy na mënagul dugg si live fi, xëy na guddi na. Léegi damay teg ay audio Wuuri, teg ay audio yaayam, ngeen déglu. Après ngeen dugg fii nag, ngeen xam ne nag am ngeen kii bi nu mu tudd, close final. Ne woon naa leen àtte dëgg, loolu kese moo nu fi teg. Débat bi, xaar la ma def haut-parleur. Débat bi démb lañ ko yëkkati woon, yéen a bëggoon ñu àggali ko. Oh, xoolal kii di ma woo, numéro Amérique, déglu ko, déglul. Allo?
Allo.
Oui.
Waaw tonton Kale, dama la bëggoon expliquer, c'est pas pour affaire Fallou bi.
Loo ma bëgg a expliquer?
Beneen cas bu mel ni comme moom.
Beneen cas bàyyil ba suba ba ma pare live bi, parce que maa ngi si cas, mënu ma di traité cas di jëlaat beneen cas, mënut nekk. Woo nga ma léegi, wax naa la ko ngir Yàlla yow it.
Ok, d'accord.
Ah, yaa ngi suivre live bi, nee naa ah man daal Sénégal ma la ngeen juutu ma wax bokk bu dee nopp yi baaxatul. Am nga beneen cas, maa ngi traité cas bi. Tribunal mënul gérer dossier bi nga bëgg andi beneen dossier. Ah waaye jox leen ma cër nag. Ah vraiment, woo nga ma, wax naa la nga yegg woote waat. Ah mi tampi waay. Ah bu ne fetti ndum. Ok, léegi xaaral ma def haut-parleur bi ñu déglu gum.
Disconnected.
Ok, topp kaa tapate leen live bi, di ngeen dégg de lu yaay Wuuri wax ak lu Wuuri wax. Wuuri tontu na de, Wuuri joxe na audio.
Connected.
Léegi fu ñuy njëkkee mooy dam leen di tegal, xaar ma ñamal leen audio Wuuri ba pare ngeen dégg.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Man la Wuri, soxna docteur.
Léegi damay play foofu gum, téye foofu. Wuuri audio na ñeent audio. Wuuri bàyyi na fi ñeent audio. Di ngeen dégg lan la Wuuri wax, lan la tontu yaayam. Parce que yaayu Wuuri dafa ni docteur Diallo dafa kidnappé doomam, dafa sànq doomam, toroxal doomam, bëgg na jot doomam, bëgg na gis doomam. Léegi nag ñun ku nu mënoon a éclairciral lan moo xew, du kenn ku dul doom ji muy Wuuri mii di sëy si kër gi, mu leeral sénégalais yi est-ce que dañ ko kidnappé, est-ce que dañ ko toroxal. Donc moom wax na, nañu déglu après lan la wax. Mais balaa ñuy déglu Wuuri lu mu wax, nañu déglu ji yaay bi ba ma woowee sànq si ngoon lan la wax, ba ngeen déglu ko, ngeen dégg Wuuri, après ngeen ñëw joxe seen xalaat. Du dëgg? Après ñu tëj saison bi, ñu jàll si leneen suba. Bisimilah, xaaral ma tëj déglu parce que audio yi dañoo bëri. Ok, léegi ñu déglu Yaayu Wuuri lu mu wax ba ko Wuuri woowe?
Sama bàyyi moo taxoon ma ne su ma la woowee dinaa bàyyi sax, dama amul woon crédit. Naa ko bàyyi parce que su fekkee ni daa faral moom, defe naa ni dootul amati sens. Naa ko bàyyi ak Yàlla rek, naa ko bàyyi ak Yàlla, naa ko bàyyi. Parce que tamit comme noonu la demee, loolu la wax moom mi ma waroon a ànd ak man jàppale ma. Su waxee loolu, ah, doo soo ci man dara. Bu nee jëkkëram la bëgg, moom lay topp, moom lay àndal tamit. Loo ci man, doo ci man dara. Moo tax ma ne ko baax na, léegi àndal ak moom ngeen dem, Yàlla baax na. Ma jàpp Yàlla ma muñ, bu ëllëgee lu Yàlla def ni noonu. Ma woowee daal def ni ma rek man bett nga maa ko waroma woon a def nii, yeeg waroma woon a ci tale, yeeg waroma woon a def. Ma ne ko damaa jaaxle rek, damaa jaaxle rek, parce que nga jur sa doom ñaata atu Yàlla tegoo ko ba xamoo mi ngi lekk, xamoo mi ngi naan, xamoo feebar na, xaw ma lu xamalatuma ko dara. Xoruñ juréer moo ma topp rek. Su guddee du ma nelaw, su ma ni may tëddee noonu laa yeewoo, du ma lekk, du ma naan, bëggatuma dara. Toog joomu su sàqali koor, man ak moom ñoo doon bokk benn lal di ko tëdd. Yàpp na ma waroo woon a def li sama jëkkër ak li ma la lebal ak noonu daal la wax. Ma ne ko man moom lan la ma lebal? Moom koy def maa toroxal parce que jël ma dëddale ma ak yow. Mu ne ah, ma ne ko ah, man bañu ma mu sëy de, ndax ay magam ak rakkam ñi ngi sëy, mu di ma seet, di nemmeeku doom ji mu fi bàyyi, di nemmeeku ay rakkam ak i magam. Moom ci ki mu topp ci moom daaw rek la gaañu, 25 ans la am, bàyyi fi doom. Loolu dafa metti, may jooy loolu, ñu ñëwaat jël kenn ki yóbbu tamit. Xamatuma daal, man damaa nekk, damaa toog nii rek, mais nekkatuma de. Na ko sax bàyyi na ma àddina ak àllaaxira. Tayu ko, tayu ko, dañoo dëddale sëñ bi, tayu ko. Ku mu am maa ko gënal, barke alxuraan bari, ku mu am maa ko gënal. Merewuma ko nag, maa ngi julli di ñaan Yàlla daal, Yàlla na Yàlla def li gën. Dama juum sax mais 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 jaaxle rek. Jëkkëram di ma wan ne ma dama am doole daal, ma néew doole, mu di ma wan ne damaa ñaan.
Yéen a ngi doon dégg ki ngeen doon dégg mooy yaayu Wuuri. Wuuri mooy soxnaay docteur Diallo. Mère bi découragé na parce que Wuuri bu mu seetaanee live bi démb, yaayam nee na toog na 2 weer Wuuri waxu ko allo. Mais Wuuri woo na mère bi tey nag. Mère bi nee na Wuuri ba mu ko woowee daf ko ne bàyyi naa la, bett nga ma, yaa may weejeeg patati patata. Mère bi ne moom it jommi na. Boo gisee mu ñëwoon ci live bi daa jaaxle rek, waaye du bañ doomam, du xaawi sutura doomam, daa bëggoon rek ko wallu. Sëgëm lii la si jëlee nag, moom it découragé na, bàyyi na. Loolu ngeen jot dégg. Ñu dégluwaat mère bi. Nee naa leen encore une fois ay audio Wuuri ngi fi. Après ngeen déglu réaction Wuuri, ndax Wuuri dañ ko kidnappé, ndax dañ ko liggéey, ndax lan. Wuuri dina waxal boppam, ngeen daal di dégg. Donc ñu dégluwaat mère bi.
Oui, ça va bien, alhamdoulilah. Et toi?
Attends, may ma foofu. Ok, ñu déglu yaayu Wuuri lu mu wax ba ko Wuuri woowe.
Wëral ma àdduna bépp, ñëpp di ma seetaan, ma am ay nawle.
Waaleykum salaam.
Nga yóbbu ma ci réseaux sociaux yi, yàq sama der. Ma ne ko man yàqu ma sa der. Mu ni ma nag dinaa dem man tamit, comme wax nga dinaa wax. Ma ne ko baax na. Man ba ma waxee li may wax mooy damaa bëggoon rek nga xoolaat, xam ne waajur laa te damaa sonn ci yow. Waroo toog atu Yàlla gisuma la, sa doom gisu la, sama yaay gisu la, sama geeg sa rakk yi gisuñu la, sa rakk gaañu daaw toog ci topp ci yow. May jooy noppee guma dee dee gu gaaw. 25 ans la am, moo topp ci moom. Moom mu dee, moom ñu jël ko yóbbu, gisatuma ko, déggatuma ko, mu dem. Mënatuma lekk, mënatuma naan, sama xol bi jeex na tàkk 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 tàkk, sama xol bi jeex na tàkk, mënuma nelaw. Te xawma ci lu mu ne, man xawma ci lu mu nekk, xawma ci lu mu ne.
Léegi nag mu ne ma dinaa wax man tamit parce que sama jëkkër li mu leen lebal fayu leen ko dinaa wax. Ma ne ko waa baax na, waxal lu la neex. Après si laa waxoon soxna soos sax ki ma boole kii, man ko dama bëggoon bàyyi sax comme que moom bu ñëwee day fa ànd ak jëkkëram, man mi ko juróon man mu toroxal ma, ah ma bàyyi moo gën.
Waaw, le problème en est que xam nga moom bu naree ñëw xëy na am na lu mu andi pour leeral. Yow it comme magum jëmm nga, xëy na yow it sénégalais yi soxla nañu déglu sa kàddu pour mën a xam lu xew.
Waaw. Mhm. Mhm.
Waaw, waaw, lan moo xew comme ni nga ko waxee woon démb nag ma may ay audio nee nga yow jëkkër leen wax ay kàddu yu doy waar.
Mhm. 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 Mhm.
Waaw, léegi nag yow it da ngay ñëw rek nga leeral, bu ko defee nit ñi di déglu dinañu xam bu dee moom la ñuy soññ ne ko dellul si sa yaay, góorgóorluwaat sa yaay, jubale ak sa jëkkër wala leneen dinañu xam.
Mhm. Mhm. Ah. Mhm. Mhm. Mhm.
Te xam naa ni tamit xëy na noonu la war mën a demee parce que nit lu mu mënti mu am yaay du morom, wax dëgg fa Yàlla.
Wallaay du dellu de. Sama yaay la woo léegi, sama yaay maamam, sama yaay bi ma jóg ni ko su ma naratee ñëw ci sama yaay di àndaat ak moom, su ma jëlee oto di jógee Dakar yàlla naa accidenté dee. Du dellu ginnaaw de, du dellu ginnaaw, du dellu ginnaaw. Da koo tay xam tayu ko, da koo tayu.
Ah, lu waral loolu?
Mais ci màggal gi la ni di waxtaan ak sama doom bu ndaw, maa ngi ko dégg xale bi def téléphone bi maili bi muy waxtaan ak moom, ku ne mu laaj la ani diw ñëw na, ani diw ñëw na, ñëpp ni ko ñëw nañ. Mu ni ko waa ani sama yaay, mu ni ko sama yaay ngi nii toog ci sama wet, ndax ma jox la ko? Mu ni ko déedéet, sama yaay dañoo dëddale. Barke alxuraan karim, te billaay dëgg la, aka mu maa bëgg, maa ngi moom ñoo bokk benn lal di ko tëdd, lekkul dara bàyyi lu mu am man mbubu daal lal bi may tëdd lépp moom, télé lépp la ma wutal, lépp moom. Mais tey ko merewu ma ko de, billahi merewu ma ko, barke alxuraan karim.
Kon da nga jàpp ne daa am def-def buñ ko def ba dootul wax ak yow.
Waaw, billahi barke alxuraan noonu la demee sax, wallahi lazim moom sax wax na ko, te loolu man xam naa ko. Yow tamit Petit Mbaaw bi ngay fay 1000 francs di ñëw, nga ñu takk la nga am sa jëkkër, rakkam yaa ngi nii di sëy ak magam yi, te bu ma leen soxlaa damay dem seeni kër, ñoom ñu ñëw ci man di ma seet. Mais moom mu am doomam, ma nekk fii un an gisuma ko, lan la, lan moo xew? Te man pourtant bugguma tas sëy bi.
Moom doomam bu mu njëkkoon am mu ngi si kër gi toog.
Déedéet, mi ngi si papaam moom, doom baa ngi si papaam.
Léegi jëkkër ji yow woo nga ko pour waxtaan ak moom wala?
Lé Jëkkër jan?
Jëkkëru sa doom,
Diallo sama doom ban?
Sa doom bu wuuri.
Jëkkëram day wax ak man, Diallo du wax ak man. Diallo dafa ñaa ko dégg yàgg na.
Waaw.
Non, non, Diallo du wax ak man. Diallo nee na ku ko woo du la wuyu sax. Sama frère yi sax wax na leen ko, man du ma wuyu téléphone bu ma kenn woo. Du ma wuyu. Diallo ba ñaa ko dégg de, billahi barke alxuraan. Looloo taxoon sa sëñ bi mu bëgg a bàyyi.
Donc
Ba léegi yaakaar naa ni yéen a ngi dégg yaayu Wuri lu mu wax. Dama leen di andilaat rek beneen audio wu yaayu Wuri ngeen déglu. Après ma tegal leen Wuri lan la tontu. Après yéen ngeen doit di def seen demande pour def intervention, du dëgg? Le temps ngeen di intervenir may am lu ma dugal sama biir bi. Léegi nañu dégluwaat maire bi lu mu wax.
Duma gis ak bët, man xam naa ni loolu moom nekkul sax ni damay bañ kenn dégg ko, comme dem na ba ci live te mu woowaat ma tey ni ma dama bëgg rek nga bàyyi ma, ndax man buñ ma fase woon si dootuma ñëw ci yow, ma bëgg a muñ daal. Wallahi lazim sëñ bi, barke sëñ Fallou, su ngeen su fekkee mën na ne ma bàyyi noonu daal, wallahi ma jël lépp rek delloo ko Yàlla.
Ah, doy na waar. Fi mu ne nii moom.
Loolu daal man moo ma gënal daal. Doy na waar, doy na waar, loolu la ma wax. Yàlla mii nu tim xam na ko. Su ma la buñ ma fase woon si dootuma dëkk teeg yow, suur naa la àddina ak àllaaxira. Ma bëgg a jël lépp na daal koy delluwaat Yàlla, maanaam pour di wax sax sama xol di gën a tàng sax, may gën a déggaat du ma naqari sax, ma bàyyi moo gën.
Ah, loolu de yéeme na moom.
Moo gën parce que yéen tamit da ngeen ci doon def jàmm rek, defe ni xañ na su ngeen li ma yaakaar rek ak li ma yéene moom ngeen yéene, da nga dama defoon woon man suñu waxee ba ñëpp dégg ko léegi wëlbatikuwaat ne yow ni ma yaay, yow yaa nekk ci dëgg, maa ngi jéggulu. Man loolu laa foogoon, waaye yaay man ko ah carrément te musuma wax loolu si àddina, barke alxuraanu karim, xale bi ñemewu ma. Billahi wallahi taala.
Yaa ko jur wala magu yaayam wala la ne yaa ko jur?
Maa ko jur, maa ko jur, maa ko ëmb 9 weer wasin.
Wallahi azim maa ko jur, sama doom la te musuma ñàkk kersa sëñ bi.
Léegi moom feebar bi mu amoon ba taxoon ngeen di koy yóbbu mu faju ji, feebar boobu wér na si moom nga yaakaar?
sama doom ji wallahi Moom est-ce que wér na xam, parce que tamit moom bu wéree tamit am na beneen bu teguwaat ci kawam, ndax xolam neexul, xolam neexul, xolam neexul. Feebar boobu xam nga sax ndax wér naam de. Ma ko doon dem rek di faju avant muy wér, takk na ko ba yóbbu ko ci këram, teg ko fa, teg ko nii benn place. Muy dem ñu ànd, bu ñëwee tijji ñu dugg.
Kon ci feebar bi la ko takkee.
Ci la ko takkee, ci la ko xale bi, ci feebar bi la ko takkee, ci la feebar bi, ci la xoolee ci téléphone am, gis ko. Mu ni ma yaay, ma ne ko ah, mu ni ma dama bëgg a dem Petit Mbao parce que kii ma gis daal dafa mel ni mën na faj, parce que mi ngi publicité ci téléphone yi ay ci feebar yu bëri yu muy faj. Te maa dem, ma ne ko ay wuri te ngaa toog bàyyi sëriñ si wuri, àdduna bi dafa toj, lu ne ngay gis, jullil nga ñaan Yàlla sa borom rek, bis boo waree wér rek di nga wér. Mu ni ma yaay, comme wéeru ma tamit, li ñu amoon lépp jaay nañ ma fajoo ko yaay, bàyyi rek ma dem. Ah, nan ngay def, ngay def sa doom joojur? Ma ne ko demal, lii nii maa ngi koy doog a gis ci moom bi ko kii takkee, bi ma ko juree mu màgg, jur màgg ni ba am 33 at. Lii maa ngi koy soog a gis ci moom, baat bi mu ma wax ba démb, ñu ma koy soog a wax, ñu ma koy soog a wax.
Léegi ana waajuram bu góor, papam ak yooyu?
Gaañu na, gaañu na.
Yàlla ko Yàlla yërëm. Léegi mbokk yi, ay papa mi ndaw ak yooyu amul luñ ko wax ak yooyu, wala dëbboo mu demee tamit jokkul ak ñooñu?
Papaam dafa gaañu, amiin yaa rabbal alamin. Jokkoowul ak ñoom, ay rak papaam, sama frère, kenn demul parce que tamit bi moom bu ma leen nee ndax du ngeen ko seeti, ñu ne ma tey bi minuit la ko takk, minuit, moom kese ko takk, moom kese.
Waaw, nu muy demee moom mu ñëw guddi boobu rek minuit, yow it mu yëkkati 1 million jox la rek nga nangu sëy bi nag mère yow it.
Amul kenn ku ko témoin. Damaa xam sëñ bi, damaa xam barke sëñ Touba, ay 1 million sax taxul. Gis nga sëñ bi, wóor na Yàlla sunu borom bi, billahi Yàlla rek laa yaakaar, Yàlla laa gëm. Man jëkkëram million ji buuma, 50 at laa am ak 8. Boobu ba léegi maa ngi dund, maa ngi tëdd ci lal, maa ngi lekk, maa ngi naan. Billahi ay million fukk mu yóbbuuma, barke alxuraanu karim. Man xaalis yóbbuuma, Yàlla mii laa koy seedeel na. Xaalis jaaxaluma, yóbbuuma, yóbbuwul sama fit. Damaa am Yàlla, te boo ko amee ñàkkoo dara. Uma lan moo xew, moom daal ñëw na tegale ay tànkam, daa di sëgg, sëgg na fa nag lu ma 30 minutes yoo xam ne waxul.
Moom jëkkër
Bi mu ne ximet daal la ni ma damay takk sa doom. Waa su ngeen ma ko mayee am naa ci jabar, su ngeen ma ko mayee am naa ci jabar.
bu ma nee damay takk sa doom, lu la tere nga ne di nga ko wax nijaay yi, di nga ko wax papa bi, di nga ko wax mbokk yi?
Waa sama rakk bu sama doomu mag bi toog nii moo ko ni boo ma ko ñaanee ma may la ko. Mu ni ko ñaan naa la ko.
Waaw, moom it moom it gën naa gaaw bi nit bu ne day takk sa doom kay di ngeen de xanaa dinañu gestu yow la kan xaaral ñu wax ak mbokk yi, xaaral ñu jàpp ñaata fan.
Waaw waaw, moom moomu lépp moom la, lépp moom la sëñ bi.
Waaw,
Cooli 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 cooli, loolu lépp moom la, lépp sama doomu mag, sama waaw, kenn musu ko gis.
waaw, parce que takk bu gaawee nii de man yaakaar naa ne mu ngi dogam Sénégal nit ñëw minuit rek ne damay takk seen doom.
Waaw, kenn billahi
Ah, mel ni doom bi poubelle la, mënoon ngeen ko ne da nga bëgg takk, loolu du problème, mais kii dafa ami yaay, ami bàjjan, ami tante, dinañ ko yëgal famille bi, ñëwal suba wala gannaaw suba.
man koy billahi wallahi. Ah waaw, mais jóg nañu, jóg nañ ba pare.
Mais minuit rek nit ñëw rek yëkkati un million rek am rek takk.
Moom dani bi mu ko takkee dani sa da koy yóbbu, dani da koy yóbbu sax, loolu la loolu la waxoon.
Léegi kan moo takk sëy bi? Kan moo ko takk, kan?
Sama koo xam ne sunu ñaari ndey bokk ndey ak baay, moom dafa am jabar ci koñ bi. Sunu kër ak kër gi ñoo jàkkaarloo. Bi mu séenee oto yi di dugg, otom di ñëw, waaj ci la jóg ñëw fekk ko ci biir kër gi. Moo ni ko soo ma ko ñaanee ma may la, barke alxuraan karim. Mu ni ko ñaan naa la ko. Mu daal di sëgg xutba, daal ni wuri may naa la Ablaye Diallo. Ablaye Diallo yi daal di sëgg, daal di xutba ni wuri may naa ko, nungu naa ni takk naa ko.
Amul amul joxe, amul joxe càng, amul joxe dara et puis
Amul dara, amul dara, dara,
ah
dara. Moom daal moom sëñ bi nii daal la demee.
sëy bi ñaata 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 temps la def? Ay def nay ab.
Daaw la woon bi ñuy woor, bi ñuy bëgg a waa comme période bi rek bi gàmmu desee une semaine, bi gàmmu desee une semaine la.
Après si diggante bi tamit may ngeen ko moom it daa mel ni yóbbu na la umra, xaw ma yóbbu na la lan, mu ngi la doon teral.
Waaw, yóbbu na ma umra, umra la ma yóbbu, ma ñëw ñibbisi. Yóbbu na ma umra de, wax dëgg Yàlla, parce que moom ma ni dama lay yóbbu umra, man ne yóbbu ko, yóbbu ma. Bi mu toogee tamit di ma yóbbu umra, Jour bi mu fa ñëwee ni day tax ba muy demee, toog na lu mat 20 jours, dégguma ko, dégguma ko, dégguma ko, ba bis bi may dem ci la ma ak ki ma war a boole ni ma xam nga ne da ngay dem Màkka le 23. Ma ni ko man sama billet le 24 lañ def. Mu ne ma ani kii docteur? Ma ni ko dégguma ko ba tey, woowu ma ko tamit, parce que moo ni ma dama lay yóbbu, ma néew ma ko yóbbu ma, néew ma kañ laay dem, woowu ma. Man tamit ma toog jàpp sama ñaama di ko déglu ba biñ nee le 24, dama mujj demaat amba fële Tiwaawoon, ñu changé waat kii bi, def ko le 24, def ko le 23, parce que le 23 bi laa doon dem. Ñëw naa bi ma ñibbisee tamit, wax dëgg Yàlla, ah maa ngi toog jàpp sama njaabu daal. Sama doom daal dem na lijjanti xaalisam, togg añ, ñu añ, ku ne dem.
Mais kon yow diggante jëkkër ji neexoon na daal, mu ngi la doon teral si diggante bi, doon may xaalis ak yooyu.
Dama ni mayuma dara, dama ni Màkka la ma yóbbu laa wax, Màkka la ma yóbbu, mayuma dara.
Xanaa sa doom dafa toog jékki-jékki ñëwatul si yow, boo ko woowee doo ko jot.
Waaw, man loolu moo ma naqari barki Sëñ Fallu, bu xaalis bi sax, ndax ay magam ak rakkam ñi ngi sëy te toppewu ma seeni jëkkër xaalis. Xaalis bu dara sëñ bi, man damaa sëy seen baay ba mu dee, te bi may takk mayu ma sax 40,000, 20,000 la ma may. Amuñu kenn kuñ ci takk ku ñu may million. Toppewu ma loolu. Sama doom ku mu bëgg nga yor ko, ñu doon ay jullit, dañoo war a sëy te Yàlla rek tax. Mais moom bu takkee sama doom yóbbu ko ci këram, mu di ko sëyee, mën na par fin du mois bu nekk mu ni ko jógal nga dem seeti sa yaay. Man loolu kese laa soxla. Néew ma ko na ko wàcc de, mais na ñëw di ma seet si, man loolu laa soxla, na ñëw di ma seet si, parce que doom tamit fu mu nekk.
Moo andi ñagas ñagas jékki-jékki, parce que audio bi nga.
Lan moo ni?
Waaw, mu jékki-jékki.
Waaw, li tax, waaw, nee na ne moom parce que dafa ñëw yóbbu ko Dubaay, ñëw daal ni sama doom bu jigéen bi, sama caat mi, dama mu ñëw na, mais dama bëggoon mu ñëw nga jàppale ko ci kër gi pour mu raxas ak yooyu, defar kër gi. Sama doom bi ni ko dinaa ñëw, mu daal di woote waat ci saa si, daal ni ko sa dama bëgg nga toog parce que man bëgguma déranger jabaru jàmbur, parce que bëgguma kenn déranger sama jabar. Ah waaw, nag ku nekk toog sa kër, bëgguma kenn ñëw sama kër, parce que man bëgguma sama goro di ñëw. Waaw, goro boo xam ne chaque instant mu ñëw dugg sama kër. Waaw, man bëgguma loolu. Waaw, man bëgguma loolu. Na yéen ñëpp toog leen, bàyyi leen wuri. Daal ne carrément sama doom wuri da ngeen ko bëgg, ma bëgg ko, sa yaay maa ko gën a bëgg wuri, na bàyyi wuri, na toog këram, bu kenn duggati sama kër. Waaw, te mu takk sama doom. Man ma ne ko yow waxoo dëgg, maa la gën a bëgg sama doom ji. Bi ma koy ëmb 9 weer gisuma la, bi ma koy ëmb gisuma la, bi ma koy jur gisuma la. Ma yor ko ba mu màgg, mat tudd ba soo ko fekkoon mu gumba wala mu lafañ doo ko takk. Macha Allah, neex naa présenté. Dama ko defar ba mu baax, ba mu jekk nag, moo tax nga gis ko takk ko indi ko si biir kër. Ni moom nee na ma man sama yaay ji ma jur sax bu ñëw sama biir kër daf may ñaan oja. Loolu moom wax na ma ko moom. Ma ne ko man du ma ñëw sa kër di la ñaan oja, parce que yaa takk sama doom, yaa takk sama doom. Man nekkuma koo xam ne damay ñëw di lambar lambar ci sa kër, ndax damaa fekkoon ci kër, ci kër nga ma fekk bi ngay takk sama doom. Nekkuma ci mbedd bi taxawaalu, ci kër nga ma fekk. Kon man am naa kër gu ma dëkk, xam nga, kon du ma tambaambalu sa kër yow. Mais nag comme sama doom danga koo takk, man dinaa ñëw xool ko mu nekk.
Kon après Si kër gi.
Am de. Dugaatuma fa, gëj naa fa, gëj naa fa, gëj naa fa.
Yaakaar naa ne nag audio yi des na, waaye tegal naa leen 4 ba 6 audio. Maire bi de am na lu mu jot wax, ñun ñëpp ñu dégg ko, mooy nee na moom laajtewul dara, doomam di ñëw di ko nemmeeku rek la soxla. Donc yaakaar naa ne bu dee rek dañuy waxtaan, wax dëgg ca la, problème amu fi. Docteur Diallo di kilifa, di borom kër, moo war a ne soxnaam na yëkkati téléphone am, mu woo yaayam, mu daa di koy paas ñu waxtaan. Daa di ne yaay bi na jël taxi na ñëw kër ga, ñu toog ñu waxtaan. Bu ko defee yaay ji bu ñëwee kër ga, doom bi toggal ko añ, jox ko boisson mu naan, ñu toog ñu waxtaan. Parce que nag ngeen baal ma ci kàddu yi, am na loo xam ne bajo jaru ko, am na loo xam ne kooy jaru ko. Wuuri dañ ko liggéey, liggéeyuñ ko, man leeruma, mais man duma jëndee dara ci kaw suuf sama yaay. Nañu te dëgg, ci kaw suuf gisuma lu ma mën a weccoo ci kaw suuf ak sama yaay.
Dégloo gunu audio Ummi ak lu muy tontu. Mais Ummi, recule. Yaay du morom de. Yaay bu la ëmb 9 mois, nga juddu nekk bébé benn fan, papa doxi soxlaam, yaay toog di laab, ngay gàll muy fomp, guddi jot ngay jooy du nelaw, teg la fii ba nga mën a raam, ba nga mën a taxaw, ba mun la dugal école, ba mun la aar, di wut ay sëriñ, ay ñaan pour cat bu mu dugg doomam, ba doomam màgg ba am âge bi mu am, ba ami jëkkër. Sa jëkkër lu mu mën a def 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 wala kii, woowal sa yaay mu jege sa wet. Loolooy dëgg. Boo ko deful di nga rëccu fii, di nga rëccu àllaaxira. Amul benn góor ci kaw suuf bu la war a mën a jaral nga woo sa yaay téléphone di ko wax yenn kàddu yi, wala di bañ a gis sa yaay, wala di bañ a déggoog sa yaay. Bu dee kooy bu neex la jaru ko, bu dee ay immeuble la jaru ko, bu dee xaalis la jaru ko. Barke alxuraan. Parce que Olof Njaay mooy naan ajana mu ngi sunu suufu tànku yaay, newunu ajana mu ngi sunu suufu tànk jëkkër. Te jëkkëru tey yii dañu lay laal, di la laal, di la laal, di la laal ba nga furi, ñu dem takkal la wujju, nga wane reewande ñu fase la. Jëkkëru tey bi la laa wax nag. Amoon nga borom kër, li taxoon nga tàggoog sa borom kër googu, tey ji mën nga tàggoog sa borom kër gii di Jàllo. Donc nag reviens sur terre. Sa yaay newul dama mere Ummi wala dama mere Jàllo parce que jëndaluñ ma kër, dégguma ko. Newul dama mere Ummi wala dama mere Jàllo parce que mu ngi dóor sama doom, dégguma ko. Sama doom rek laay bëgg di gis. Cela montre que peut-être Ummi da ngay toog ay weer doo dem di seeti sa yaay. Déedéet, loolu bul si ànd. Del waxtaan ak sa borom kër. Dimanche bu jotee ayewoo nga ne ko Allaaji, maa ngi nuyu ji sama yaay. Booy dem yóbbaaleel ko 2 kilo ceeb, yóbbaaleel ko banaana, toog si wetam. Yaay naka yaram bi, yaay naka xale yi, yaay naka coono. Bu ko defee yaay tamit ne ana sa Allaaji, mbaa yaa ngi góorgóorlu, mbaa yaa ngi koy toppatoo. Loolooy àdduna. Mais bu dee alal moo tax nga yaakaar sa jëkkër bu la nee bul dem sa kër yaay, nga ne ko demuma, boo demee mu fase la ndax xaalis. Yàlla am na beneen yàpp wala jën bu dul keccax. Yàlla jeexul. Donc man yow laa mën a wax, reviens sur terre. Diallo tamit man xawma ko bu baax, muy docteur Diallo, dafa war a ñoddi kilifteef, mu jël lépp daa di uuf, daa di gas lépp, daa di suul, daa di woo gorom, daa di kaf ak gorom, daa di neex ak gorom. Parce que tey lalam buñ koy lal muy rafet wala ñuy togg muy neex, kana tax? Yaay de. Bu duloon yaay boobu tey doomam bii du mel ni mu mel, ba muy mën a ñëw di lal, ba muy mën a ñëw di tëdd, guddi bi di neex. Bu leen di fàtte goro yi. Waaw waaw, goro neewuñu la defal ko par la force, mais boo ko amee rek de ko jox. Parce que sans goro, ki ngay tiitaroo di ko ndamoo naan yaa ma yóbbu, ah yaa ma yóbbu fu neex, sans goro doo ko am de. Parce que goro gee ko jur, toppatoo ko. Bu ko toppatoowuloon ab dof lay doon, ab nit ku xeeñ lay doon, ab nit ku tilim lay doon, doo ko takk. Donc bu ngeen demee ba gis jigéen bu set wicc, bu xees, bu rafet ba takku ko, sant leen, gërëm leen yaayam bi tax mu mel ni mu mel tey. Parce que Sénégal gee ñu dëkk, am na jigéen yoo xam ne buñ la doon may milliard ne takkal doo ko takk, parce que seen bopp yi taluñu ko létt, taluñu sangu, tilim nanu, nekk nañu ay fàqmaan, nekk nañu ay sàcckat, nekk nañu sax ay jaaykat seen bopp ci mbedd bi di taxawaalu ci trottoir yi. Mais boo gisee tey nga am intention gis xale bi ne kii damay ngoy si moom, heure julli bu jotee dama koy gis day julli, c'est parce que yaayam moo def loolu ci moom, moo ko yar. Yaayam moo ko yar, moo tax nga gis ko mu ñëw di faju, nga ne ah kii kat neex na pour ma def ko soxna. Yaayam moo ko yar. Ñi seen yaay yarul defoo leen soxna, parce que ñu ngi taxawaalu ci pont bi.
Toog si TikTok bi di ubbi Mbarka Njaay taxoo ñooñu, parce que ñooñu seen yaay dafuñ si ñoom lu war. Donc nag reculer. Li ma dégg maire bi wax ci audio, yéen a ko mën a dimbali. Bu leen xëccoog maire bi, rawatina lu maire bi wax tey bu dee am na mooy ummi moo ko ne bu ma naree ñëw sa kër yàlla naa accidenté. Ah, kàddu googu ñaaw na de, te kenn xamul kañ la, kenn xamul kañ la. Nekkaat la nit. Man góor du tax ma bàyyi sama yaay, jigéen it du tax ma bàyyi sama yaay. La famille est sacrée. Yaay dañ koy wodd, yaay dañ koy ormal, yaay dañ koy yëkkati. Même bu dee yaay bu dof la sax, na ko ñëpp jàppee dof, mais yow bu ko jàppee dof. Yaay amul loo ko mën a jëndee ci kaw suuf. Donc nag lii laa bëggoon dolli, te xam naa ñu bari bu ñu doogee tey maire bi kenn du ko fi xas, parce que gisuñu ko fii mu toog naan Diallo sulaar la, Diallo reykatu nit la, Diallo sàcc la, Diallo dëmm la. Waxul loolu. Dafa ne man dama bëgg di gis sama doom. Te sànq am na mbokk yi ma woo ne am na sax xew bu amoon di mbokk wuuri bu ko jege, doomu yaayam xaw ma doomu baayam, mais ba mu ñëwee si xew bi toogul sax. Te loolu yëpp du yoon. Jabar boo ko takkee bu ko tere ay mbokkam, jabar boo ko takkee bu ko tere ay mbokkam. Donc wuuri waxtaanal ak sa borom kër, ngeen trouver terrain, ngeen woo seen yaay, yaay bi nekk yaayu Diallo nekk sa yaay. Aduna yàggul, mën nga xool fii ak une semaine ñu ne la sa yaay dee na, looy wax aduna? Bu la ko dara jaral. Recul. Ñu déglu audio wuuri moom lu mu wax, ñu déglu wuuri moom lu mu tontu.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Man la Wuri, soxna docteur. Waa li fi jot a am nag démb ci live bi, ku nekk xam na ko, donc duma ci dikkaat. Damay leeral benn affaire que ni maa ngi ci jàmm, maa ngi ci salaam, awma benn problème, kenn confiné wu ma, kenn tëju ma, kenn kidnappé wu ma. Dama toog di sëy sama sëy, awma ak sama jëkkër benn problème. Ku lay confiné wala mu lay maltraité du la jëndal kër, ku lay confiné wala mu lay maltraité du la jëndal oto. Waaw, lii moom mu leer. Man awma dara lu sama benn moroomu jigéen di am ma koy gis di ko ñee wala ma koy soxla. Lu ma bëgg mi ngi ma koy defaral, lu ma bëgg mu jox ma, awma benn problème. Diggante moom ak sama yaay nag, ñoom problème am na seen diggante, loolu ñoom ñaar la concerné. Voilà, loolu ñoom ñaar la concerné. Te li tax problème bi am, du man maay nekk fii di ubbi ay live di wax naan def na lii, def na lee, def na la. Sama yaay moom xam na, man xam naa, docteur xam na. Dañ doon dem foofu di ko seet Thiès, presque chaque semaine ñu dem foofu, mooy taal otoom ñu dem ba foofu. Da doon ñëw fii parfois ca du tàggoo, buy ñëw, bu ñëwee ñu toog waxtaan, buy ñibbi ñu taal oto defaral ko liñ ko war a defaral lépp, ànd ak moom ba Thiès. Comprendre nga? Léegi comme moom bu jékki-jékkee xawma lu ko dugg wala ku ko jàpp di ko influencer ba mu génn di wax ci wax yi docteur, ah, wax yi bett na ma, metti na ma, parce que ku la yóbbu Màkka bañu la. Bu ñu xamante même pas un mois la ko docteur yóbbu Màkka. Man dem naa, dama yóbbu Dubaay ba soxlaatuma Dubaay. Màkka barki dem moo njaay laa fa jóge, dans une semaine dama fay dellu incha allah. Donc am na loo xamante ni rafetul nit di ko wax. Man nag duma mës a génn di leeral dara wala may génn di ci ay live di wax non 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 non. Sama yaay yaay la, duma ko toroxal, duma ko sànni, duma ko jànni, mais dinaa wax dëgg bi te Yàlla tax. Mooy fu ma sama jëkkër taxaw, bëggul dara lu ma metti.
Barki Seydina Mohamed. Daf ma jàppale ba du ma mën wax sax si moom Yàlla.
Bone waɗi koy. Wuuri ummo e ko jooɗiɗa ko. Ay sama doom bu day, sama doom bu jigéen bi ba bu màggee mook jëkkëram mbaa du sama doom bu jigéen Jeynaba. Sama doom bu jigéen Jeynaba. Ko nii jogal laa waɗay de xam. Nii nga ma nar a def. Ay waay man li may sonn sama doom bi mbaa du ma def ci lii. École privée maay fay. Lekk maay jox. Naan maay jox. Feebar maay jox. E waay sama doom bu jigéen mbaa bu màggee mbaa du ma def lii. Ay. Ah, e waay sama doom bu jigéen mbaa du gis benn tubaab, benn milliardaire, benn millionnaire, mu ne sama papa wala kaane la moo tooñ. Dafa bëri wax. Ay, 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 ay. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Subhanallah. Ay, lii mbaa jàmm la. Ay, lii mbaa jàmm la. Ah, ñàkk jur jot na nag. Ñàkk jur jot na de. Def ji planning en tant que sax góor. Ah, jur ak métti ak coono nga ñëw ñu fay la lii. Ah, mbaa di ngeen jurati. Ah, adduna dafa doy waar de. Wuuri. Accalan. Accalan. Arrière. Woowal sa yaay. Makka yi neex na, Dubaay yi neex na, immeuble yi neex na, kaso yi neex na, carte gabi baax na, oto yi baax na, mais adduna du kër. Adduna du kër. Sa yaay lu mu bon bon yaay la. Bul tàngal sa xolu yaay. Adduna si kanam la nekk de. Bu ñu toogee fii ak 6 mois dégg docteur Diallo fase na la. Ah, attention. Moytul. Lu ko fi jar. Man dama yaakaaroon audio yi bu ma koy déglu di nga ne dégg naa lu sama yaay wax yépp. Dafa mer rek. Dafa mer rek. Mais sama jëkkër amul ak moom benn problème. Xam nga rek yaay daf ma nam, xam naa gëj ma gis mu fiir. Dinaa woo sama yaay waxtaan ak moom, maak sama jëkkër dinañ déplacé wu dem seeti ko. Bu ñëwee si kër gi daf fi war a ñëw ndax mooy yaay. Man fu ma nekk sama yaay dafa war sax di fa ñëw di seet du matin au soir. Warul tàggoo sax buy ñëw ndax mooy yaay. Man dafa laa doon xaaree. Diallo nag deful dara de nekk. Ah, si lu ma yaakaar. Ummi. Ma naan ummi uuri. Ah, nañu dégluwaat rek après ngeen joxe seen xalaat. Xëy na du ngeen bokk ak man gis-gis, waaye man sama jeena ba sama doom bii mbaa à partir de suba dinaa ko yónnee ci dara. Nga xam ne mi ni bu ne papa daal lii laa gis, papa téléphone bii laa bëgg, papa école bii laa bëgg jàngee, papa may rey sama bopp rek di def. Waaye yow nga màgg ji nga wax lii sa papa. Ah, Yàlla baax na, ñu déglu wuuri.
Jàppale na aussi sama yaay. Wax jee fi nekk rek nag, parce que boo meree sama yaay li mu foog ni man dama nekk si ay problème, te à chaque fois moo ko woowee dama naan ko bàyyi di ma waxal dama nekk si problème, man awma benn problème, maa ngi si jàmm, maa ngi si salaam. Man su ma xëyee maa ngi nekk di julli 12 000 salaatu fatiha laay def, 12 000 istihar. Ah, nit ku la jëlee si nit ku la jëmale si diine, ah, lan nga ko mën a fayee? Sama yaay aussi dana ñëw fii mu koy defaral ravitaillement muy yóbbu, comprendre nga, di ko fayal këram. Waaw, ñoom ñaar man seytaane moo dugg seen diggante, mais ay xarit lañu woon, ay xarit lañu woon, barki alxuraani karim.
Defaraat ko bon, defaraat ko.
Léegi nag sama yaay juum na parce que dugg na si réseaux sociaux yi di wax loo xamante ni nii.
Réseaux sociaux yi saagawu fi sa jëkkër, rayul sa jëkkër. Yaay la, lu mu def baax na. Woowaatal sa yaay ngeen waxtaane ko. Bul xool ne dugg na réseaux sociaux. Ba mu duggee fii si réseaux sociaux neewul sa jëkkër jaaykatu yàmbaa la, neewul sa jëkkër dëmm la. Dafa ne rek gëj naa gis sama doom, dañoo téye sama doom. Loolu rek la fi wax. Y a rien. Sa yaay munoo ko wax dara de, wax dëgg fa Yàlla wuuri. Sincèrement parler won neddo baax.
Kenn mënu ko comprendre. Man mënuma comprendre sama yaay parce que day bëgg tout le temps may ñëw foofu jël oto dem dikk dem sañse def ay affaire wane ni maay diw. Man loolu soxlawuma ko. Man li ma soxla mooy jaamu Yàlla.
Loolu moo ma ñor. Jaamu Yàlla aw si yoon bu baax, loolu moo ma ñor, du leneen. Bi ñu demee Touba màggal gi, dañu màggal ci jàmm, amuñu benn problème. Voilà, 4 jours lañ fa def. Man ak Aïcha ñoo nekkoon. Maa ngi koy remercier parce que démb dugg na ci live bi. Xam nga, maa ngi koy remercier bu baax, di remercier Tidiane aussi. Awma benn problème. Sama cousine yi bi ñu fa ñëwee tamit, Aïcha moo leen recevoir. Man dama tëddoon di nelaw, toppatoo leen, defar leen ñëpp. Sama cousine yi amuñu fa benn problème. Foofu benn wax amu fa. Maanaam docteur gisul ca sama cousine yi. Après laa ko wax, bi ñu ñibbisee Dakar la koy doog a yëg, laa ko wax ñëwoon nañ fa.
Ah, Yàlla baax na. Lii ma jël leen ngeen wax seen xalaat, nu ngeen jàngee kaa bi, lu ngeen di conseil Wuri wala lu ngeen di conseil maire bi. Man de sama gis-gis gu gàtt, docteur Diallo comme homme public la, comme mu ngi woo ay nit pour di leen faj, na yaatalaat xol bi, na ubbiwaat xol bi, mu gas lépp suul, woo yaay Wuri, toog ak Wuri, ñu waxtaan seen biir, joxante loxo, naanandoo boisson, jàmm ne ñooy. Man de loolu laa gis. Kese kese. Bu bëggee ñëw kër ga nga ne ko mère ñëwal fanaan fi, y a rien. Àdduna amul solo, àdduna amul solo. Sa jabar fi nga koy def muy tëdd sa ay clim, bu mère bi ñëwee, bu fa bëggee néeg sax nga ne ko mère fanaanal fii, loolu du problème. Nit bu ma xamul sax bu ñëwee sama kër dama koy ne fanaanal, waxuma la ak sama goro. Yendu fi, fanaan fi, ceeba nga fi, dawli na nga fi, lekk nga fi, naana nga fi, doo tëdd ak man si néeg moom, mais fanaan fi, toogal, jëlal sa temps, jëlal sa jaada. Man boog bu maire bi doyalee mu ñibbi këram. Man dof bi maa ngi leen di jël ngeen wax seen xalaat. Ku wax nag mu gàtt rek, bu ko defee incha allah ñu waxtaane ko. Waaw, waaw, bismillah FC, ñu ngi lay déglu sa xalaat ci mbir mi.
Moo kay damaa choqué. Li tax dama choqué, man dama def ne ni ma mel ci sama yaay.
FC bu dee da nga yor micro wala da nga jël sa loxo teg ko ci téléphone bi, dégguñu la de.
Ma ni
Dégguñu la de FC.
Yaa ngi may dégg?
Waaw, mu ngi kii mais dafa suufe.
Waaw, ma ne yaa ngi may dégg?
Waaw, baax na, bismillah.
Waaw, man de dama choqué. Dama choqué ci kàddu yi ma dégg Wuri wax ko jëmale ko si yaayam, muy lu ma bett, ndax man dama bëgg yaay, dama xam luy si yaay, ndax yow sa kàddu yi sànq bi ma ko dégloo sax dama tuur ay rangoon, ma xam lu nekk ci yaay. Wuri nag yaayam dégg nañ ay kàddoom, yal na ko Yàlla may xolu muñ. Ak a metti séparé yaay ak doom, muy bu góor muy bu jigéen, ak a metti. Barki Seydina Muhammad, ñoo ngi noonu di ko nodd. Li may wax sama xol laa ko ci be. Wuri nee nga yaa ngi sëy, namuloo dara, sa yaay bu ñëwee sa kër dafa war a tàggoo. Jërëjëf Wuri, ëmb nga 9 weer, wasin nga, loo togg rek di nga ko añi. Wuri dangaa toroxal sa yaay jëndee ko góor. Aha kay, Pambay dafa wax bu am solo, xaalis mën na lu ne, waaye tey nga mën a gis Dubaay, tey nga mën a gis màq, waaye jamono yi la sa yaay di ëmb du lekk lu mat, di misère, sa papa di ko jox dépense bu matul, muy daw di ko lijjanti pour nga juddu, mu defar la ba nga toll nii. Tey nga mën a gis màq, tey nga mën a gis Dubaay, waaye sëgam yow yaa mën a jaamu Yàlla, nee nga ki sa jëkkër te boole woo ci sa ndey, yërëm naa la. Wuri yow boo bonee fukk, sa jëkkëru milliardaire bii moom de moo la gën ndey, ndax moom ak lu mu mënti doon fonk na ndeyam, yiir na ndeyam ba takk la. Lan mooy màq? Wuri xam nga luy jur, jaar nga ci, xam nga luy mat.
Luy sama jëkkër dafa yóbbu sama yaay màq. Màq léegi ndox la rek, ku bëgg naan naan, ndax billet avion màq du dara. Xale yi ngi koy liggéey di ko ñafe. Màq léegi comme jardin d'enfant, heure boo fa bëggee dem dem. Wuri yaa matadi, yaa arrivis, yaa bon, yaa yiis. Yow mi toroxal sa ndey ndax góor, man da jaraluma ko. Dama ne du bu man mi nekk Dubaay, bu ma naaru Dubaay yi woowoon ne ma jamaa yi nekk fii yépp ak oor yi dañ la koo bëgg may ak Burj Khalifa ngir nga bàyyi sa yaay, ma tànn sama ndey. Man mii di wax ak yow, man sama ndey keroog bañ ko ne génnal sama kër, keroog boobu laa tas sama sëy, ma leeralal la ko nga dégg. Man dama fonk sama ndey, bëgg sama ndey. Waaye wuri yow yaa bon, yaa yées. Waaye tamit sa jëkkër bu fekkee ku la bëgg la, war na laa jàppale pour nga dellu ci sa yaay. Man duma wax sa jëkkër daf la liggéey, parce que loolu xajul sama bàmmeel, ndax wóoruma. Sa jëkkër da la mistake, man wu xaw ma def la mistake, man wóoruma, ndax xajul sama bàmmeel. Waaye sa kàddu yi, Yàlla bu ma ko wax sama yaay ji ma jur. Man lépp lu ma am ci këru àdduna, Yàlla naa koy bokk ak sama yaay ba keroog yomal xiyaam. Góor gu ñëw di bëgg ma te bëggale woo ma sama yaay, Yàlla bu ma ànd ak yow, Yàlla boo ma tiim. Su ma namee toroxal sama yaay ndax góor, Yàlla boo ma tiim. Boobu sëy bu dee jamaal ak or, Yàlla bu ma ci lekk dërëm. Man sama yaay lay bëgg ba keroog yomal xiyaam, di bëgg sama baay, dara mënumaa taqaleeg moom. Nga taxaw sa yaay, kàddu yi mu wax di kàddu yaay, di kàddu yërmande. Wëri loo defal sa yaay? Appartement 150 000, xale yee ngi fay ay millions. Gis nga xale yi lan la ñuy njëkkante? Xanaa gisoo ñoom Balla Gaye, mbër yi nekk ci diggu làmb gi, lan moo tax ñu tekki tey, ak ñoom Modou Lo, ku tëb ne sama yaay. Milliard la ñu am, jël seen yaay teral leen. Seetloo Balla Gaye nu mu def, dafa fekk yaay jabaram ci coono, mu jël ko tabaxal ko kër ba mu baax, dugal ko fa. Ñooñ ñooy ay exemplaire. Xanaa gisoo góor ñi daw di jënd ay kër di ko may seeni goro? Yow sa jëkkër maylu sa yaay lu dul billet màkk 600 000, maylu sa yaay lu dul billet 600 000. Tey nga taxaw naan ko yóbbu na ko màkk, day ñëw di jël ration. Yow xam nga ñaata ration la sa yaay def ci yow bi nga juddoog léegi? Xam nga sa sëy bi ñaata at la am? Un an de mariage nga beew jënd Dubaay. Dubaay gi nga xam ne xale yi léegi dañuy leb billet yi, ñu leen ñu fi ñëw indaale seen 1 million, 2 millions di enjoy. Yow yóbbuwuñ la lu dul Dubaay ak màq, nga torox sa yaay. Yaa torox, yaa yées. Man dama bëgg yaay, bu ma gisee kuy wax yaayam dara, dama ne billaahi wallaahi, bisan ci bisi di nga raami sa buntu yaay. Yaay nag yaa jur sa doom, nga baal ma àq, wax yi ma wax sa war ma ko wax, waaye dama di yaay rek sama xol tooy. Waaye santal suñu borom ba nga juree yeneen doom, loxo yu la bàyyi loxo ngi téye. Wuri nag danga koy muñloo suñu boroom. Jàppal jullil jëkkëram, bul xalaat daf ko liggéey de. Xam nga looy xalaat? Xam-xam bu mu am, diine bu mu am, Yàlla ko ëpp doole, te ku ànd ak Yàlla doo daanu. Demal nga jàpp ba set yaay booy, nga naan ndox, lekkal bu sa xol jeex. Am nga yeneen doom, àndal ak ñoom, nga bës sa xol, nga muñ. Moo tax ñi jur benn doom sax nañ koy fay yemale, déedéet, jur leen 100 doom, ndax doom bu ne ak jikkoom. Kon yaay booy, ñoo ngi lay massawu di la wax nga muñ, Yàlla jeexul nelawul. Bul dem ci benn sëriñ, bul dem ci kenn lekk muy lekk sa alal. Jàkkaarloog suñu borom, nga sangu ba set, diis ko borom kii rabbana àtt naa ci mawlud bii nga ñëwee jooy ko ci live kali bii, sa xol dina sedd. Barke Sëriñ Babacar Sy ak weeru mawlud bii ñu nekk. Demal nga jàpp ba set, nga julli, dërëm boo am jëndee ko yàpp ak boisson, toog naan. Doom la rek, bisan ci bisi day ñëwaat. Wuri nag, thank you. Yaag sa jëkkër, Yàlla na seen sëy neex ba mu teg la ci jamaa yi. Dubaaya ngoog, màq ngoog, jël ko. Ñun ñu jël suñu yaay ak suñu pauvre yaay, bëgg suñu yaay, fier ci ñoom.
Waaye dama ne am na li nga xamante ne kilifa war na koo mën a bañ. Lii problème bii, docteur Diallo, bu fekkente ne kilifa la wax, am na personnalité, am na jëmm ju baax, ku exemplaire la, lu mu gën a gaaw war na mën a lijjanti problème bi. Comme que neen am nay taalibe, am na ñu ko sopp, na régler problème bi nu mu gën a gaaw, parce que c'est très important. Kenn du takkale doom ak yaayam. Mais nag dugguma ci vie privée am de.
Mais docteur Diarra sikki na de, presque ku réew la, ngeen baal ma àq. Presque kuy wax faalewuma kenn, dama yor sama alal, damay def lii, man du ma wuyu kenn téléphone, du ma di toroxal ay nit. Tukulóor la comme man, mais nag dëgg rek Yàlla rek moo tax may wax. Na seetaat boppam ko, defaraat boppam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam, jërëjëf. Soña, bisimilah. Soña, bisimilah, ubbi sa micro.
Asalaamaaleykum waa brother, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar, di nuyu waa panel bi yëpp, di leen ziar.
Bisimilah.
Man de tey vraiment xale bi dama choqué, parce que man choc bi ma am mooy doomu aadama naka la sa waajur di dundee nga mën a toog 2 fan te doo leen dégg te feebaroo defoo dara. Man loolu ci boppam li ma njëkk a choqué ci la bokk. Ba pare xale bi bew na, li mu fi wax yëpp yëfi am am la fi wax ci kaw yaayam. Gis nga màkk googu muy dem di ko wax ne dem na ziyaare ju ko, xam nga lan la ko Yàlla sant? Na bégal ay waajuram, teral ay waajuram bala muy dem màkk googu, Yàlla di nangu ay ñaanam. Xam nga 12 000 basmala yooyu mu wax ne da koy def ci julli, xam nga 12 000 basmala yooyu lu ko ëpp doole mu bégal waajuram, teral waajuram ba xolam sedd ci moom, moo gën 12 000 basmala yooyu nga xam ne ay ñaan la muy def bis bu nekk. Xale bi na ñëwaat sur terre. Àdduna du xaalis, waajur kenn du ko weccee xaalis, waajur kenn du ko tolloole xaalis. Kii li mu fi wax yépp affaire am am la fi nekk. C'est-à-dire dafa am ñoo xam ne da nga leen di bettee, takkee leen foo xamante ni def ci ñoom loo xam ne ñoom ci seen bopp ñoo dul gëmee la nga leen defal, ñoo ko dul gëmee. Mooy xale bi kii lii mu am da ko jomb, moo tax mu def nii mu def ndeyam. Waaye doom, dinaa la xamal lenn de, ndey du moroom. Gis nga docteur mii ci boppam sax, étage ba mu la dugal, boo fonk sa ndey yaag étage ba ak yépp di ngeen ànd màbb, yéen ñëppay ànd màbb, dellu ginnaaw ni taat ngeen di def. Yaay kenn du ko fontoo, yaay kenn du ko fontoo. Man xale bii bi ma déggee muy wax, man dama tiit ak ba mu waxee, surtout maag ba mu waxee ba ne sama yaay di ñëw sama kër te duñu tàggu. Mais what the fuck, what the fuck, kii ban façon nit la? Yow sa yaay nga ne buy ñëw sa kër war na la wax, parce que amul droit ñëw sa kër noonu rek wala di kii. Yaay la ñuy wax, wax ñu tànt, wax ñu maam, wax ñu mag, mais yaay bi la jur ne la àddunaa ngi nii, moom ngay toog nga ne dafay ñëw sa kër te daf laa war a tàggu ba pare. Kii daal man kii aw ma sax dara lu ma koy wax. Man maa ngi kadi, man maa ngi lay bàyyi, kii du nit. Jërëjëf.
Jërëjëf, merci. Paul bu rafet, ubbi sa micro.
Merci.
Ok, mami, ubbi sa micro. Mami Fashion, ubbi sa micro.
Waa salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñi nekk ci panel bi, di leen jaajëfal. Mais Kali, yow mu ngi mel ni doona woon déglu docteur, du mosoo déglu ay waxam ci internet bi, parce que docteur dafa bew. Parce que moom nee na yaayam buy ñëw këram, docteur ci boppam moo ne yaayam buy ñëw këram bu ko tàgguwul sax du dugg. Kon kooku man ñi naan respecté na yaayam sax, man dese na maa wóor. Donc xale bu jigéen bi ci boppam, docteur moo ko xelal li muy wax noonu, li muy wax noonu ci audio yi. Parce que docteur ne moom sëyam bi du yàgg, parce que docteur nee na kii sax yabay boo ko toggee këram dalay fase, jimboo boo ko toggee këram dalay fase, boo tëddeeg moom noo war te tëddeeg moom sax dalay fase. Moom ñaata jabar la fase avant mu koo takk? Moom loolu bu ko xoolee rek war naa jàppat yaayam boobu te xam ne sëyam bii Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, waaye dinañ toogaat fii ne wuur yi mu ngi ci yaayam. Kii du nit, docteur mi mii du nit. Parce que docteur wuri bu waxee lii sax moom moo war a jàpp ci loxo wuri yóbbu ko ne ko jubóol ak sa yaay. Waaye docteur dafa arrogant, du mës a jàpp ci loxo wuri ne ko yóbbul sa yaay. Te xam naa ne wuri mii sax bu forcé ne day dem ci yaayam, docteur dina ko fase. Wuri bu forcé ne day dem ci yaayam baalu ko, docteur da koy fase. Te wuri mi sëyam bi moo ko gënal lu mu mën a am ci àddina du, parce que xam nga nit boo juddoo ci pauvre, sonn sa àddina, nga gis ku lay may xaalis, boo gëmul Yàlla dëgg, yow yàgg zéro yem. Xaalis moo lay jiital, loo am xaalis la. Am na ñoo xam ne fëq moo leen jiital, xaw ma nan nañ koy wax, te fëq leen yóbbu. Mais nag boo seetloo aussi si wax wuri, nee na bi mu demee màggali ay cousinam bi ñu ñëwee, moom fi mu tëdd la tëdd, ay Aïcha moo doon defar lekk yeeg yooyu. Moom lan moo ko dal? Wuri moom elle est pas heureuse, heureuse moom mu ngi sëy waaye heureuse sax si sëy bi. Mais xam naa nag li ko bàyyi ci sëy bi mooy xaas biñ koy jox ak vendre du rêve biñ koy vendre moo tax. Parce que nag gis nga nit ki boo sonnee jékki-jékki am lu ne dale lu yow ay toj rek ngay wax, doo def lu baax, doo gis ku baax, te lu bon rek ngay wax. Mais nag Yàlla na koy gis nga yaayam na toog muñ, te doomam yooyu dinañ ko teral incha allahu rabi. Man sama xol dafa tooy parce que damaa jur, ku jur di nga jooy tey.
Ku jur rek di nga jooy, parce que lii kenn ñaanu ko Yàlla, sa doom di la toroxal ci biir nawle. Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, parce que kii du nit ku baax.
Jërëjëf, merci. Tënk ko rek, maanaam fu mu daanale mooy sunu borom bëggul ku beew, sunu borom bëggul kuy fëgg dënnam, sunu borom lum la may rek may na ko sa morom. La plupart bëggul kuy yëkkateeku. Sunu borom dafa ne doomu aadama ndànk rek, dolli na si ne yaay du morom. Te buy dee jàllo day wone ne que kilifa la, sëriñ la. War na jël soxnaam si ak ñoom ñëpp ñu dem ñu woo mère bi waxtaan, parce que yaay du dul morom. Waaw, yaay du morom, Yàllaa ko wax ci Alxuraan, kilifa yi sax dañ koy wax, yaay du morom, yaay du morom. Donc boo amee sa soxna mu réeroog yaayam, yow bu dee kilifa nga, yaa war a def le tout ba sa soxna jubóog yaayam, parce que balaa soxna yaay na ko ku nekk xoole woon tey sa yaay, na ku nekk xoole woon tey sa yaay jur doomam def ko nii, na ku ne xoole sa bopp. Donc loolu la doon wax. Donc ñu gën a góorgóorluwaat, ñu bàyyi fëgg dënn bi, ñu bàyyi wonewu bi, ñu bàyyi métit métitlu bi. Doomu aadama da ngay dal, doomu aadama da ngay wàccee sa bopp, doomu aadama da ngay wane ne ko doo dara. Mais man la, man la, maay lii, maay laa, maay laa, fii kenn du fi dara, Yàlla rek ay dara. Loolu la doon expliquer ci pulaar. Am na yeneen yu des, mais pour vous rek, waaw, ngeen xamee ko noonu. Nabou, ubbi sa micro.
Waa Kaliphone, ci loo ne?
Sant borom bi, bisimilah.
Yaakaar naa ne ku mel ne yow, buñ ko amoon ci réew mi ñu bëri ko, yaakaar naa ne kenn du sonn. Li ngay def yëpp rafet na. Man de lu may wax mooy xale bu jigéen bii de, lii bu ko jigee ren ba déwén, ma xam ne mbër la, parce que yaay dafa nekk loo xamante ne nen la, bu dalee sa kaw toj, boo dalee kawam toj. Yaay kenn du ko toroxal, yaay kenn du ko tuutil. Yaakaar naa ne de moom de jëkkëram boobu de yaayam moo ko war a gënal. Man de sama jëkkër déggoo ma na ma defal lu ne, yóbbu ma màkk 100 yoon, sama fuu sama yaay moo ma ko gënal. Yaay du morom, yaay du morom benn yoon. Bu dee jëkkëram boobu moom la gis ak li mu ko defal, lan mooy ndeyu Màkka? Lan mooy ndeyu kii mu tudd sax, kii Dubaay? Lan mooy ndeyu Dubaay? Màkka d'accord, am nga droit dem fa, am nga droit ñaan sa soxla, ku ne dem fa, waaye lan mooy Dubaay, ndeyu Dubaay? Chaque jour nga ne Dubaay, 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 ne la yóbbu 10 yoon Dubaay bu dul jeex. Waaye sa yaay bu ko jëndee mbindeef, sa yaay yaayam bu ko yóbbee màkk sax da koo war, parce que xale bu jigéen bi juddu na ba toll ne yaayam lu mu def si moom kenn xamul lu mu toll, lu mu def si moom xamul lu mu toll. Bu ko yóbbee màkk dafa war, parce que ku nekk yaa ngi ñaan Yàlla dem màkk, ñaan fa, sa ñaan nangu, sa aj nangu, loo fa def day dagan. Waaye na fonk yaayam bi, jàpp yaayam, yaay du morom.
Jërëjëf.
Loolu rek laa am lu ma doon wax.
Merci, jërëjëf. La bar xameen ñëwal.
Kali, ziar naa la, maa ngi ziar ñi ci live bi ñëpp. Encore une fois di la remercier ci acte yu noble yi ngay def, muy réconcilier yaay ak doomam. Wuri nag, sa jëkkër mënul respecter sa yaay, parce que yow mi sa yaay jur ndàcc ci sa kaw, yow respecté woo sa yaay. Donc keneen ku ñu imposer pour mu respecter sa yaay rek, ñu ngi koy tooñ. Yow lañu naan nga revenir sur terre. Wuri, sa yaay moo la jur, sa yaay munoo am lu ko sut, munoo am lu ko gën a màgg, munoo am lu ko gën a kawe. Nday dafa foor, yaay kenn du tàngal xolam. Wuri, man de buñ ma doon jox ay millions ak i milliards ne ma sa yaay ngi nii, moo ma gënal aller retour, sama yaay moo ma gënal, moom laay tànn, wax dëgg fa neex Yàlla. Donc reviens sur terre, d'autant plus que nag yow jur nga, tu as eu la chance nga faire naître un enfant. Donc yow kenn waru la mën a toog fii di la expliquer àqu njureel, parce que jur nga, xam nga lii mettitu am doom ak wasin ak matoog ak ëmb, xam nga ko, kenn du la ko nettali.
Donc Wuri, revenir sur terre. Tu es hautain comme ni ko sa jëkkër mede nga arrogant. Donc yéen famille arrogant ngeen. Duñ leen ñaan nag, duñ leen saraxu. Sa yaay bii moom la ñuy wax du courage. Lii nag kani mooy jur doomu dee du yaradal. Jur doom jëriñu la dara, respecté wu la, joxu la cër, kooku mooy yaradal. Wuri mi dafa réer parce que alal daf ko dab. Moom dafa bew, alal daf ko dab. Nit da ngay suur sa biiru ndey balaa tay di ñëw wala leneen di la roog.
D'accord. Jërëjëf, merci beaucoup. Temps bee ñu xoj. Duo, ubbi sa micro. Duo mo Galsen, Duo mo Galsen, Duo mo Galsen. Ok. Kii si suuf nu mu tuddati? Aïda Mohamed, ubbi sa micro. Aïda Mohamed, bismillah.
Kali, comment tu vas?
Bismillah, aha.
Ça va, alhamdulilah. Man de yaay Wuri lu mu wax dama metti ba sama yaram dafa dee fu mu nekk. Man ma sax wax li ma bëggoon wax lépp ci Moussa Diallo, parce que ñoo ko xam, ñoo dëkk ak moom fii. Ma xam jabar bu mu fase avant Wuri mi di ñëw. Wuri su xamoon na téye yaayam ji ak fukki loxo. Yaay kenn la, bàyyi bàyyi ñëpp la, mais yaay kenn la. Man sama yaay dee na, amatuma yaay.
Bon, ñu ñëw si keneen, day nekk xol bee tooy ba après. Yaay Fall, ñëwal. Yaay Fall, ubbi sa micro, bismillah.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar, di ziar waa panel bi yëpp. FC, maa ngi lay ziar, namm naa Dubaay.
Ziar naa la.
Di wax ni kan Kali, sa panel bi xamoo sax naka na mu demee, ndax man FC mi ci sa panel laa ko xame. Te ma demee Dubaay gisante nañu, vraiment gisante bu neex, macha Allah. Mu nekk nit ku baax, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Te fii lañu xamante. Man benn affaire rek lay wax, ma ni fii bi man base sëy bi moo raté, parce que comment une personne bu bëgg sa doom jox leen rendez-vous, ngeen di ko xaar, mu toog ba minuit muy door a ñëw. Man boo ñëwee ba minuit, même boo bëggee sama doom, dama naan la tëddi nañu, guddi na, parce que xaar naa la toute la journée, gisuma la. Ñàkk a respecté base boobu moo tax mu ñàkk leen a respecté. C'est comme si dañ koo jaay seen doom, ñëw teg 1 million nañu xutba lu gaaw, lu rapide, loo xam ni man mënuma ko comprendre. Dama jur am doom bu jigéen, mais je pense que ni booy maye war ngaa def ci li ma yaakaar, même nit ki loo ko xam-xam di nga mën a laajte, danga laajte sa doom, laajteel kii mooy kan ba pare balaa nga koy jox sa doom. Mu jox la rendez-vous ni la maa ngi ñëw, ngeen koy xaar, toog di ko xaar, di ko xaar, minuit la agsi, minuit si guddi, ni leen yaakaaroon naa ni sax xam naa xalaatoon ngeen ni du ma ñëw, loolu la leen wax, xalaatoon ni woon damay ñëw, mais damay ñëw minuit mu ñëw. Mais minuit boo minuit ku la respecté dina ñëw pour wut si jabar minuit. Mère, am na foo xam da ngeen a erreur, mais Wuri yow it delloosil sa xel. Yaay, man sama yaay dafa màgget, mais tey laa ko gën a bëgg. Chaque jour damay naan Yàlla na ko may 125 ans. Kenn mënul fay sa yaay, kenn kenn kenn. Kon nag jàppal sa yaay bu baax a baax a baax.
D'accord.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Mën nga baat sa micro. Kii Aïda.
Waaw, ubbi naa ko, oui, ça va.
Bismillah.
Ah, Kali, li ma bëggoon wax mooy man Diallo avant Wuri mi ku mu bàyyi mu dem noonu, bàyyi ko sax na xale bi dafa daw dem ñibbi. Kooku xale bi dama bëggoon, sama xarit la, fi laa nekk. Man maa ngi Petit Mbao, saxuma dara ak këram bu mu dëkk fii, xam naa ko bu baax. Dafa ree ba dof, day saaga ñëpp, même jabaram da leen saaga ndey, bàkk Seydina Mohamed. Ñu muy liggéeyal ñëpp da leen di saaga ay ndey. Ñu bu jàkkaarloo kër sax xam nañ ko, xale ndaw yi sax xam nañ loolu. Léegi ma jabaram du ma metti ci moom, xale bi xale bu ndaw la, ci moom la doon liggéeyee. Après mu nag xale bi nopp ko, mu doxaan ko xaalis, xam nga lu muy def. Léegi mu takk ko, mu takkee xale bi, xale bi nekk na fii ci fii pendant 4 mois, 6 mois yooyu yóbbu ko Fuuta. Sànq laa doon wax ak moom fii après vidéo sànq nii, bàkk Seydina Mohamed. Léegi ba mu dem Fuuta ba mi ngi ëmb nag, am ay Ay 5 mois jàpp 6 mu dem Fuuta. Mu demee Fuuta, xale bi amul lu mu dajul. Bàkk Seydina Muhammad. Xale mu jóge infection la amee. Deful écho, demul hôpital. Li maa koy seede man. Parce que am naa njaboot, xam naa li ci sëy. Te lu tax ma dugg sax, man xale boobu dama ko bëgg parce que dafa baax. Mérité wul loolu parce que xale bu ndaw la. Mu nekkee Fuuta, su ko laaj dem visite day bañ. Demul visite, xale bi infection la am, bàkk Seydina Muhammad. Mu jóg, mu demee ba sonn ba sonn, yaayam la fexe nu ma ko jotee, yaayam yoo nekk paas Fuuta. Xale bi daw jël bagage am yëpp daw dem ñibbi ci yaayam, fa la amee doom. Yàlla xoolu ko ba léegi. Xale bi am na un an et quelque, bàkk Seydina Muhammad. Lu tax may jooy maa ko xam. Xale bi am na un an et quelque, xale bi góor la. Tudd ko, fayul hôpital ba, lijjantiw ko ba nii. Te ay bagage am, xale bi ay bagage am dama ko daan jaay ay yére. Ba léegi mi ngi fii, ay bagage am yépp mi ngi fii Petit Mbao, nangu ko jël si. Yaayam su ko owee da koy coupé, di leen saaga ay ndey ba léegi. Man nee naa da nga ñàkk fay, danga bu maa yow dem naa justice bi yàgg na, réew mi am na justice. Jàll moomuñu, jënduñu. Du dara, nit kese la, Yàllaa ko bind. Mais xale bi amul fit, dafa xaw a ragal parce que daa xam ne kii dafa capable, dafa mystique. Maa lay wax lii, loolu moo ma metti woon sama xol, su ma ko waxu woon tey du ma nelaw. Barke Seydina wër, soo xamoon kii di nga dem uyu sa yaay jee, nday kenn la, nday kenn la de, baa nga koy xam nga ñàkk ko, Yàlla na yéex. Sama xol dafa jeex.
Massa. Bëgg Macky si kaw, ñëwal.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillah.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëgg, di kontaan baax émission bi. Waaw, man nag wax dëgg Yàlla, man ci démb tey maa ngi suivre émission bi, maa ngi def na démb tey. Mais Wuri, comme li ndaw si wax rek, dafa xamul Diallo, xamul kii mu jëndee ndeyam, xamu ko. Barki yaa rasulilaay, bu xamul kii mu jëndee ndeyam, kon ndeyam bi koy woo nii dina daw léegi ci lu ma gën a gaawee ne wuyu ji yaayam, te xam ne yaay du morom, te comme ko jëndee da koo jarul. Ñëpp bu seet nañ reewane fii la def vidéo saaga ñëpp ay ndey te tew ko fenn. Ku ànd ak diw yéen ñëpp seen nangam taan ndey, fii la fi def vidéo def loolu. Kon kii ku koy seel ak ku jël ndeyam di ko jëndee kii, yow yërëm naa la. Yow Wuri, yow yaa ngi téegal ay pont. Boo yaakaaree say Dubaay ak say yoonu Màkk ak say salaatu faate yi nga yaa ngi koy jàng, dama ne loolu yëpp zéro la. Dama wuj sa yaay ji, xolam bi jeex na tàkk. Boo yaakaar lii moo la may barke wala lii moo may àjjana, da nga topp sa jëkkër ji moo la may àjjana, ndax nga sa bopp. Demal nga wuy ji sa ndey, loolooy dëgg. Kii nga topp sa da koo jaru ndax kii réew na, arrogant na, ñàkk na kersa, bew na. Ñi ñaa ñëpp àndoo bew, waaye alal kenn ko yóbbaale baax.
Pendis, ñëwal.
Yaa ngi jëf.
Pendis, ubbi sa micro. Pendis, ubbi sa micro. Pendis Beauté, ubbi sa micro bu dee yaa ngi ñuy dégg. Bon, Seynabou, ubbi sa micro. Seynabou, ubbi sa micro.
Asalaamaaleykum.
Bisimilah.
Waaw Kali, maa ngi lay nuyu bu baax, di ziar ñi ma fi fekk ñëpp. Wax dëgg Yàlla, man depuis sànq laa bëggoon yéeg bi ngay wax ci Fallou, mais maa ngi doog am opportunité pour dugg. Premièrement, dama lay sant di la gërëm ndax geste bi nga def ci Fallou geste bu noble la vraiment. Yow nit ku baax nga. Sànq bi waa di laajte naan Kali luy sa secret, dama ne Kali a le bon cœur, Kali xolam bu rafet mooy secret am. Yal na la Yàlla fay li ngay solnu ci jaamu Yàlla yépp. Ku lay xaar rek Yàlla na xaddi barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ku baax nga. Xale bu jigéen bi nag, li may koy conseillé, na retrouvé waat en terrain d'entente mook yaayam, xool nu mu wàññeekoo, mu dem jubóog waajuram, continuer sëy sëyam, ndax sëy jaamu Yàlla la, waaye waajur tamit kenn mënu ko fay, parce que nit rek mu kenn rek mu mën a taxaw si àddina ne bëgg na la, nga war ko gëm, muy sa yaay. Bu dul loolu amul keneen ku ko mën a remplacer. Na góorgóorlu mu dem juboo ak yaayam, mu sëy sëyam, la vie continue. Jërë ngeen jëf.
Merci. LBC ñëwal. LB si kaw ñëw, ubbi sa micro. Bisimilah.
Kali, ñu ngi lay kontaane, di leen bëggee, di bëggee ñu fi jaar ñëpp. Bon, yaakaar naa ne démb boo am na lu ñu fi waxoon, te yaakaar naa ne instant yi bu ñu am dëgg jege nañ am dëgg daal. Waaye li may bëgg expliquer rek mooy li may wax kaa bi instant bi lenn la, mooy maire bi, xale bu jigéen bi amul lenn luñ ko mën a digal, parce que njabar mën na lu nekk. Njabar dalay dofloo, sa xel lay yóbbu. Jëmm ji moo fi nekk nii rek, mais xel mi nekkatu fi. Pour ñu dimbale yaay ji nag, xoolal, amul ragal, amul deltu ginnaaw.
Fii lu loxo def, loxo mën na koo dindi. Jàlloo nit kese la, dafay nappe rek, du dara, du tus. Jaay réewande, jaay alal la. Fii ñu ko ëpp alal ñoo fi nekk, ñu ëpp xam-xam ñoo fi nekk. Yaay ji naram def li muy def ci suuf. Bu dee maanaam da nga ko dëddale ak doomam, moom ñu na fexe def ay dëddale. Borom xam-xam yaa ngi fii, na def lu mu man, na def tout ba récupérer waat doomam. Te barki Alxuraan yaay ji mën na ko. Kali, yow yaa ngi def lu baax, yaa ngi def lu nice. Sax gis na waa kër Fallou lu ñu la seedeel. Maa ngi lay ñaan nga jàppale maire bi, nga dimbale maire bi, bu leen seetaan maire bi. Dégg ngeen maire, maa ngi dégg ci maire ci biir waxam mu naan sama doom wax na ma baat boo xam ne ba ma ko juróo ba tey musuma koo wax. Nga jur sa doom mu dem ba am 33 ans, wax la moo boo xamante ni ba nga juddoo ba tey mus la ko, kon am na changement bu am foofu noonu. Ñeneen ñi ne ñu naan maire bi ay alal moo ko ci dugal, ay xaalis moo ko ci dugal. Dégg ngeen maire bi li mu wax. Maire bi nee na am naa 53 at, man xaalis singalu ma, xaalis tiitalu ma. Doom dafa sax ci xol, doom dafa neex. Kenn ku ne na xol bu doon sax Yàlla nu mu mel. Ngir Yàlla jàppale leen maire bi lu ngeen man. Maire, sama wax ji Yàlla na nga ko dégg. Bul en arrière, bul daw, bul ragal, bul tiit, bul toog na ay sama doom téléphone laa koy dégg. Non, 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 sa doom nekkul ci jàmm. Li tax sa xol bi jug, lii nga sa xol ak sa xel, li tax mënatoo nelaw rek, yaa quelque chose. Booy bi nekkul ci jàmm. Jàll kenn xamul ñaata jigéen la fase, kenn xamul ñaata jigéen la toroxal. Ki fi génn léegi wax na ko bay jooy. Kon du neen. Voilà, loolu la am lu may wax. Mère, dama ci sëriñ si, dama ci maaman yi, dafa loo man billaay. Merci beaucoup.
Jaajëf, merci. Dia Ndiaye, ñëwal ubbi sa micro. Dia Ndiaye, ubbi sa micro. FC, bu dee am na loo si bëgg a dolliwaat, ma ñëw après.
Waaw, dama gis ni moom tey njabootam bi amul kenn ku fi yéeg.
Waaw, non, parce que seen choix la.
Waaw Kali, dafa am exemple bu may joxe waat rek. Defe naa nit ku sooy roy da ngay roy ku baax. Gis nga, su ma ko njëkkee ci président Macky Sall, li dañ naan li ma bëgg Macky Sall la, mais dafa am benn exemple bu may joxe. Te defe naa jëkkëram ji ci ginnaaw beew na, te li ko gën a tax a beew nguur gi, nguuram ci la bokk. Waaye dama bëgg mu jël benn exemple boo xam ne dama koo déglu ci ki mu topp, muy Diomaye Faye. Diomaye Faye dafa seeti papaam ak yaayam. Ma dégg ni frère am dafay gumba woon, mu daan jàngi di baleel yaayam, di fobeereel yaayam. Mu méngoo mu dab bànneexu yaayam, di defal yaayam teraanga, te nekk intellectuel. Tey moo ñu jiite président. Mu nekkoon jeune boo xam ni xoola fi mu juddoo ak fi mu egsi. Xam nga lu ko waral? Dabu ndeyam. Te pourtant ba fii muy nekk, Yàlla bu ma jëlee ci moom exemple, xam nga lu koy waral? Mën naa ko jël suñu président Macky Sall, ndax ay kilifa danoo toog fii waxal ko diggante moom ak yaayam, mu tarbiyu yaayam ba am li mu am. Jomaay mii ngeen di dégg tey mu nekk président, xam nga lu ko indi ci président? Dëgg la, Sonko ko taal, waaye tarbiyu ndeyam moo ko def président. Te pourtant ba léegi beewul, day wane yar, di wane teggan. Te pourtant moom mii toog ci ñooñu la bokk. Te li ma jaaxal mooy man yor naa ci boo xamante ni xale bi dafa dadi nitu sutura, jëkkëram ci ñoom la bokk, daf koo toroxal toroxal, ma am ci lu leer, mais mënuma koo live ngir suturaal xale bi. Kon yéen ñi topp seen président bii ba mu jaral leen ngeen di beew, moom aka am yar. Xëy na bu njëkk ba am na lu mu wane woon, waaye bi mu gëstoo ba gis ni mi ngi toog ci réew mi, yaa ngi dégg, dafa wane yar. Yéen ñi ko topp, kilifa bu toog ci diggu télé ñu ne kilifa la, lan mooy xaalis? Paawu tukkuleur bi fi toog léegi, dégguma tukkuleur de, waaye loo wax dama koy comprendre, ndax tukkuleur laa, waaye dama gàlle. Dala wax waxu am solo, ay waxu kilifa la, loo ay waxu dëgg. Loo beew beew beew, loo faalewul doomu aadama yi ngay saaga, barki Seydina Muhammad, bisa ngi ñëw juróomi ñaar perkar yooyu ñi nga faalewul ñoo la koy sàng. Gis nga Maam Ndiaye tey dama leen di jox ci moom exemple. Li tax coow li bari ci moom, ñëpp di ko sànni xeer, mu gën a toog mbiram di tàq, ñaan ko da nga rëy làmmiñ, mu gën a am fit. Dafa tarbi yu ndeyam, tarbi yu baayam moo ko may li mu am. Boo ko xoolee ci làmb gi, boo ko fi xoolee, képp ku fi tàq rek, buñ la waxee digganteem ak yaayam. Aziz Ndiaye mii di def Tiwaawan lu ne ngeen koy gis, judduwul am alal, dafa topp tarbi yu ndeyam, tarbi yu baayam, Yàlla taal ko, coow li bari ci moom.
Pape Cheikh Diallo mii ngeen toog di ko roy. Abba, xoolal ci yooyu exemple, xale bu jigéen boo fi gis mu tàq ngeen koy dégg rek, bu la waxee histoire digganteem ak yaayam, ngeen xam ne yaay moo am importance. Ngeen jëlaat nag beneen exemple boo xam ne moo gën a doy waar. Rappeur bi turam laa fàtte, yaayam dof, ñu tëj ko prison, mu génn, yitteem yëpp ci ndeyam la ko def. Fexe ne ba ndeyam sañse, fexe ne ba ndeyam tabax kër, te pourtant yaayam wérul, mu xëy di ko way. Yow doom, sa yaay jur la, nga ni yoo da nga jënd jëkkër. Jëkkër ji mooy seet, booy seet sa jëkkër arrogant wam, foo ko natt ci àdduna toll na ko. La preuve mooy démb bu frère am bi mu bokkal ndey ak baay yéegee, xam nga lan la wax? Woddul sax ay kàddoom ci goroom, daf ko ne goro bi waxul dëgg, doomam jugaat ne waxul dëgg. Tubaab li mu wax rek mooy dëgg, loo nàmp rek moom ngay tàqamtu ko.
D'accord.
Kon yow diggante boobu nga juddoo amul benn yar. Waaye ku war ma lu sant.
Dinañ ci ñëwaat, il est 4 heures moins 10. Ñu may gars yi rek, après ñoo conclure, waaw.
Waaw, ku war ma lu sa ndey.
Ma dem lu ma lekk.
Damay dagg fii. Damay dagg fii. Ku war ma lu sa ndey, bis di nga ko gis. Kon nañ leen fonkaat yaay yi te jàpp yaay yi ni ñuy fonkee sax yaay yi ak di leen jàpp, noonu la ñu war a fonkee baay yi. Baay lu mënti doon baay la, ndey lu mënti doon la, muy ñaari côté yëpp. Man ku ma gisul ku nawul baayam, nawul ndeyam, nawuma la. Man nag sama ginnaaw gii, bu subaa ngeen laay fal ma taf samay juróom-ñaari maam, taf sama photo yaay ak sama papa ak sama bu ay doom ak bu yëpp. I don't care. Man ni ma mel bii boo ngeen jëli ji lu ne teg ko sama kaw. Man xam nga lan laa care? Sama diggante ak suñu borom ak samay jëf. Lu waay wax, I don't care.
D'accord, merci, merci FC, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Alima Sow, yow mis kaw, ubbi sa micro vite fait, ñu ñëw ñu daanal ma dugali dara sama biir bi nag laa suy. Alima Sow, ubbi sa micro si kaw. Ok, Gelongal, ubbi sa micro, temps amul.
Asalaamaaleykum.
Bismillah.
Mon frère kon. Ab dama bëggoon intervenir ci affaire bi rek. Maa ngi nuy ñeen ñëpp. Bon, depuis démb maa ngi commencé déglu coow bi. Man daal lenn laa ci mën a yokk. Olof bi nag leerul parce que dama dégg pulaar ba mu ëpp moo loolu moo tax olof bi leerul. Allo, allo, vous m'entendez?
Sëñ bi, on t'entend très bien, bismillah.
D'accord, voilà, man dama bëgg bu ñu juger affaire bi, ñu bàyyi fale waxu kii docteur. Boo liiree ci comportement am, doo mun a, parce que situation moo xew. Situation bu xewee, bul xool ci nit ki, bu leen xool ci moom li ngeen ko juger. Moom lu muy def, dafa am ñi ko apprécier ci nu muy defee, ci nu muy waxee, mais dafa am tamit ñi ko apprécier wul ci waxam ak façon bu muy waxee. Waaw, man ci sama côté, ci ay vidéo am bari mu li mu koy seetaan, li mu nu muy waxee, man du ma waxee noonu. Mais nag situation bi xew, ñu ngi nii di wax yaay, position yaay ci nit. Il faut ñu xam ne jëkkër ci bu ñu xoolee ci l'islam, xale bu amagul jëkkër, ci ay waajuram lay dépendre. Mais bu xasee ba amee jëkkër, bu xasee ñu may ko, l'islam jëkkëram la war a déglu. Dafa am ñi wax sax nit boo toppee sa jëkkër, nga topp sa jëkkër, nga boo nekkee di jaamu Yàlla, Yàlla ci boppam nga koy jaamu, yow toppatoo sa jëkkër, doo suba doo gis aljana, doo du sa aljana, sa aljana si sa waaw jëkkër la nekk. Déglu leen ma, si jamaanu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa amoon ku baayam feebar, mu bugg dem gis baayam. Jëkkër ji nee na boo génnee kër bi, fase naa la. Mu dem laaj Yonent bi aviyam. Yonent bi nee na déglul sa jëkkër. Ba bàyyi ji gaañu, mu ne da yem day dem ji foofu noonu, ñu gis ko foofu. Jëkkër bi nee na bul dem. Mu dem yaa ci laaj ci Yonent bi. Yonent bi nee na bul dem, déglul sa jëkkër. Bàyyi ji dafa waroon dugg safara, Yàlla baal ko ndax doomam bu dëggal jëkkëram. Comprendre fii affaire du yaay, affaire du jëkkër la ak yaay la, c'est très sensible. Yaay ji ak lépp Lu munoon xew, ndaw si ndax moo war a jéem nu mun waxtaanee ak jëkkëram, nu mu waxtaanee ak yaayam ba ñu juboo. Man rôle boobu laa bëgg ñu jouer, ñu juboo leen, famille bi bañ a am tasaaroo.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Voilà.
Xoj jaaraama. Xujja, ñëwal. Merci beaucoup. Xujja, Xujja, ubbi sa micro vite fait. Xujja Salif. Ok, ñu ñëw si keneen. Ada Touré xaw ma, ubbi sa micro vite fait, ñëwal. Ada Touré, ñëwal. Bon, ñu ñëw si keneen, temps amul, dama xiif. MC, bisimilah, ubbi sa micro.
Salaamaaleykum Kali.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, bisimilah.
Na ngeen def?
Sant borom bi.
Sant Yàlla bu baax. Julli ci yenant bi, nuyu naa ñëpp, képp ku may déglu nuyu naa la, sant naa la, gërëm naa la. Man ak docteur Diallo ñoo bokk ndey ak baay. Dégg naa waxtaan bi ba mu commencé ba léegi. Bon, démb dafa am lu fi xewoon. Boo gisee ñu ñëw tey di leeral, mooy li xewoon démb. Lu fi xewoon démb ak li xew tey bokkul. Lu tax loolu? Maanaam démb dafa am ñëw fii di jiiñ docteur Diallo, di bugg yàq deram, di bugg toog mel ni dëmm di ko lekk. Loolu mooy wax bi. Tey gisoo borom mustaas bu weex bi, gisoo ko. Tey gisoo borom ndel bi, ndax moo indi woon ay nit fay leen ñu dugg fii ci live démb bi di yàq docteur Diallo. Mooy ku naan dafa dëkk Kanel te xamul Kanel fan la feete. Yow boo dëkkee Kanel da ngay musi ñëw Kanel. Yow xamoo seen kër fan la taxawee si Kanel, nga ne man Kanel laa dëkk, Kanel laa dëkk. Affaire de fiiraange. Te li ma gis fii ci waxtaan bi, waxtaan bi bonul ba mu bon, ndax ñi fi wax yépp, am na ñu fi wax seen akulaay taala, am na ñu fi wax dañoo wax ngir affaire partisan, ndax dugg naa seen profil. Am na ñoo xamante ne ñu ngi fii di wax suñu mbokk lañ, ay tukulóor lañ, ñu ñëpp ñoo bokk làkk, mais affaire de fiiraange la. Parce que déglu naa ñëpp, boo xoolee seen profil ba dugg ba ci biir nga xam ñoo ñooy kan. Mais ñun suñu mag bi baax bi, ñun juruñ ko sànni ko de, ñun kii xeebuñ ko. Suñu mag bi dañ ko respecté, suñu mag bi, mag bi ñuy sagoo, bu ñuy tiitaruloo. Su ngeen xamul valeur am, ñun xam nañ valeur am. Su ngeen xamul lan lay wax wala fan lay waxee, ñun xam nañ fan lay waxee. Kenn ku ne nag dafa jur nit. Booy wax doomu aadama, danga war a xam looy wax ak moom. Kii dafa am ndey, am baay, am rakk, am mag, am kër Fuuta, am kër Kanel. Ndax ay fen yu fi jiboon démb, fen yooyu ñëwuñu tey de. Ndax fen yi démb yi diisoon yooyu ñu naan am na jabar Fuuta, képp ku wax fen baayam, fen maamam, fen loolu amul. Jabaram amul Fuuta, ñaari jabar la yor, ñaari jabar yi ñu ngi Dakar. Am na ñoo xam ne ñu ne ana mbokkam yi tey ñëwuñu, ñu ne déedéet ñëwuñu, ñu door a wax ci docteur Diallo. Waaye yéen bàyyi nañ leen ak Yàlla. Yéen bu ngeen xoolee bu baax a baax, ñeme Yàlla am na, ragal Yàlla des na ci yéen. Ragul leen Yàlla de. Nit suy wax buy seede, am na ñu fi baax ñu fi jaar wax nañ li ñu wax dëgg. Sénégal yépp mu ngi déglu sa live. Ku fi wax lu baax ñu ngi déglu, ku fi wax lu dul safaan ñu ngi leen di déglu. Kontaan nañu Kaliphone bu baax a baax. Démb dafa am li nga waxoon, nga ne bu fekkee doom ji mooy jabar docteur bi dugg na fi, yow dangay summil sa sappo docteur, nga ne ko docteur nii am nga loo ci waxoon, fàtte naa fi nga jaaroon. Mais man li may wax, man personnellement, docteur bi dafa am ñaani waajur.
Xale bu jigéen bi tamit
maa ngi nekk di defar reer beeg yooyu suba ba léegi laa gëj a lekk. May dem rek ma nekk di defar sama waaw.
Lekkal, maa ngi la koy géreel.
Waaw, après bu pare go bi sa micro.
Waa dañ koy déglu, suñ ko déggoo ba pare moom nag na am na taxaw rek déglu ñu ñun tamit ñu mën a wax.
Man du ma bouger sa yaay FC. Du ma bouger.
Waaw, mon Ok.
du ma daw. Ok, parce que daw. Man du ma daw. Man góor laa, du ma daw.
Waaw.
Kii nu mu tuddati, xale bu jigéen bi tamit, jabar docteur ñaareelam bi dafa am yaay. Dafa am baay, dafa am waajur, dafa am waajur, dafa am lu nekk ci biir. Waaye lu nekk ci biir duñ ko yóbbu ci maanaam duñ ko indi fii. Li ngeen ñi fi wax yëpp lu baax lii nii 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 nii, docteur kilifa la, docteur ku moto kilif la, ndax kilifa la, ñun mën nañu kilifa.
MC.
Am nañu fi jaar. Déglul, déglu rek.
Waaw.
Déglul tuuti.
Waaw.
Waaw, dafa am loo xamante ne ñu fi jaar dafa am lu ñu digal docteur pour mu def ko. Ñun ay rek docteur lañ. Lu ñi fi jaar yëpp déglu nañu seen wax. Am na ñoo xam ne ñu ngi toog ne cël déglu li ñu war a ñun li ñu war a def. Ñi fi jaar, nit yu baax yi fi jaar, nit yu baax yi laa wax de, mooy am ñu am xalaat yu baax yi. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, te dinañ leen lu ñu bëgg ñun dinañ ci xar suñuy tànkay tuubay. Ñun, man personnellement dinaa ci xar samay tànkay tuubay ba docteur def loolu, ndax nit yu baax yooyu ñu fi génn seede témoin ngir Yàlla ak yenente bi moo tax waxuñu waxu partisan, waxuñu waxu seetuñ ci waxu ay ñu jox leen ay kër di tontal lii waxal lii waxal lee. Ñun kontaan nañu, xam nañ leen. Maa ngi lay déglu FC.
Mon frère, da nga def?
Na nga def? Maa ngi am jàmm bu baax.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Di wax ni tey dama yaakaar ni ñun fi ñu ñi fi toog ñëpp Yàlla moo ñu sàkk, dëgg wala déet?
Waaw.
Ay mbokk lañu ci Yàlla. Ñun ñëpp dëgg moo ñu tax a toog. Ndax defe naa wax ci monsieur Diallo lu bon jëriñu ma jëriñu ko, waaye dafa am waxtaan boo xam ne yow mii da nga seede sa mag yu rafet, àdduna yëpp di ko dégg. Ñun tey boo gisee ñuy porter ay voix, man dama jël politique teg ko fee. Xam la laa gëm, ku fi ku Yàlla joxoñ rek boo waree tàkk da ngay tekk. Docteur dafa am yaay, dafa am famille. Waaye may ñëw tey ci diggante yaay ak doom. Ñun tey boo gisee ñu yéeg, jur moo ñu indil. Gis nga tey yaayu xale bu jigéen bi, sa yaay la, sa goro la. Dama yaakaar tey boo ko fekkoon ci mbedd ñu di ko toroxal sax, war nga koo yiir, war nga koo suturaal. Kan raw na tey ba mu dalee seen kaw, kenn si ko docteur ndax day politique. Docteur ñi ko en ci politique kooku ñoom la. Waaye ñun tey dañoo ñëw ci docteur en tant que kilifa. Yéen a ko tuddee baatu kilifa, dëgg la, kilifa la. Lu mu tuuti tuuti kilifa la, ndax bu dee sa mag même bu amu woon dara sax nga taxaw seedeel ko lu rafet li, kon yow gàcce ngaalaama. Waaye dañuy ñëw ci waxtaan, di waxee diine, di waxee diggante ñun suñu borom bañ juddoo ba léegi li ñu jàngal ci yaay. Dëgg la, yonent bi bi muy wax ne jëkkër même bu ko bu tàggoo yaay mu bañ, xam nga ci ban cadre la ko waxee? Pour cadre jigéen ñi respecté seeni borom kër tey déggal seen boroomu kër. Waaye yonent bi waxeewul pour doom góor bu takkee jigéen na jotee goroom. Gis nga docteur mii, tabar fa kàlla, macha Allah, mi ngi yor ay billet, maa xam dafa liggéey lu rafet. Xam tax liggéey lu rafet na ko yeggale. Xam tax na ko yeggale. Commencement ba daggoon na billet jox goroom mu tukki. Tey goroom li mu ko ñaan du dara, même bu fekkee goroom moo nekk ci toor, docteur na jël goroom. Déglu ma, dañuy waxtaan après nga yeggale. Docteur na
Waaw, xam naa, wallaay comprendre naa fi ngay waxee. Dama ne la man.
Waaw, MC, bu ma daanee rek nga daaneel. Xam nga laa bëggoon tey docteur def ko. Na jël place yaayu xale bi mu toogee ko ci place yaayam bi ko jur moom.
Foofu laa doon waxee.
Ndax docteur mi xam naa ni lii mu am am na lu mu defal yaayam. Kon nag yaay ji jooy, cri de cœur bi mu yuuxu ci kilifa la ko yuuxu. Tey docteur mii, ñun ñii mbokkam yéen a ko tagg muy ku baax, mu teral leen, teral fameem. Nag gàddu na jël tey bu doomam bu jigéen buñ ko tàqale woon ak moom, mu def ci moom lu ne. Ku nekk dama bëgg nga di ko natt, bu leen mere meer bi.
Mère bi nu mu mënti mel, bu fekkee alal la leen toppee sax, sante ko, sante leen ko suñu borom.
Non, meeruñ maire bi. Dëgg Yàlla, dama ne la.
Waaw.
Déggoo li ma la wax de, dama ne la man personnellement, ñi fi jaar wax fii lu baax dina tax man ma xar samay tànk tuubay jóge Fuuta ñëw ba Dakar.
Wallaay boo ko defee ba kontaan.
Ma ne docteur, ma wax ak moom li ma war a wax ak moom diggante mag ak rakk.
Ndeysaan.
Man foofu laay waxee, loolu moo tax sànq nga ne bul ma dagg, man foofu laa jëmoon. Dama ne la, parce que xam nga nit bu fekkee dem nit yi dem nañ ba wax ba pare, parce que Sénégal moo ñuy déglu, live Californie ñëpp koy déglu, parce que ay junni nit moo koy déglu. Dama ne la man ñi fi ñëw ñi fi jaar wax yu baax, man wax yu baax yi la ñuy jël, wax yu yoo xamante ne wax yu daan sara, wax yu kasam kasam, wax yu yoo xamante ne ñëw fii di jooy jooy seytaane yooyu, ay di wax man ay dëkkandaa, man ñun xam nañ lan moo nekk ci biir.
Waaye bul tontu, xam nga tax bul tontu.
Parce que xam nga am na live bi Démb dama lay wax benn affaire FC, xam nga ñun ñoo mujj woon si live bi démb.
Tontu. Dëgg la.
Dafa am ñoo xamante ne fiiraange lañ ci àndaloon. Dafa am ñoo am na ko xamante ne bokkoon na, xoolal, dafa jël xaalisam démb laa la wax de, dafa jël xaalisam jox ay nit pour ñu dugg yàq docteur Diallo démb ci émission live démb bi. Yow yëgoo loolu?
Waaye léegi xam la laa bëggoon, mon frère. Gis nga ñooñu noonu tey jëloon paaka bi bëgg ko jam sa ginnaaw rak, sa ginnaaw mag. Bu leen ko may. Dañoo yëkkati xaalis bëgg tilimal sa mag, yàq sa deru mag. Faj ko, xam nga noo koy faje? Jëlal sa mag nga jóge ba Fuuta, man tooroo dalaa ni yow tukulóor laa. Bu ñu laalee Jàllo dañ may laal ndax deretu Fuuta la. Kon da ngay yëkkati sa yow ku baax nga, sa mag ku baax la. Da ngay dem jëli sa mag, jël sa wàcc Sénégal nekk. Xam nga sa mag léeg-léeg mu jiitu la pare nga ëpp ko xel, wala xamoo loolu? Docteur kenn waxul dafa bon. Dafa am ñoo xam ne Yàlla mënu laa jox lépp te du la jox benn défaut. Le seul défaut de docteur, c'est que nit ku baax la, nit ku am teraanga la, nit kuy defar la, mais dafa arrogant ci benn côté, mu baal ma àq ci wax ji. Mais yow miy rakkam tey, mat ko papa, mat ko kilifa, demal nga toog ak moom, nga waxtaan ak moom ngir Yàlla ak yonent bi, te xam ne àdduna jeex na ba pare, dara desatu fi ne du ay maccaat. Mu jël jabaram, bu dee dafa nopp jabaram, bëgg jabaram, di ñaan Yàlla ëllëg jabaram jural ko ay doom yu barkeel. Tey cri du cœur bi mère bi def, ngeen baal mère bi àq te bañ koo topp, te xam ne jur la. Yow da nga bëgg doom, ma bëgg doom.
Ma ne la MFC.
Noonam yooyu pour nga dóor leen yat, damaa bëgg nga dellu si waat ci kali nii.
Man ma ne dama man ak yow Man ak yow man ak yow Man ak yow ñoo bokk xalaat de.
Waat ci kali. Laayi faat jaar na ci yoon. Waaw këñ.
Li nga wax, li ma wax nii ak yow li ngay wax nii benn la. Dama ne la Man déglu naa live bi bu mu commencé ba mu toll nii.
Wallaay.
Dama ne la ñi fi jaar wax fi wax yu baax yi, man yooyu seen wax laay jël utiliser ko.
Dëgg la.
Dama ne la man dinaa ci taxaw xar samay tànk tuubay jóge fii dem ba Dakar.
Ndeysaan.
Ñu dox tànk yooyu, tànk jàmm, wax bi jeex mu feete boor.
Jërëjëf waay.
Dama ne ñooy ma, parce que man loolu foofu laay waxee, dama ne la.
MC ba may balaa sama reer bi di sedd. Live bi, comme ni nga ko waxee, mu ngi ci YouTube bi, mu ngi fépp. Docteur moo war a def affaire de grandeur. Parce que moom bëgg am na lu seeni ay ndaw bëgg. Ci cadre politique ba ci cadre ay mouvement. Tey jii docteur lii mën na tax ñu bari tey ñu ko bañoon sax ñëw bokk ci moom, ñëw fàtte lu démb ak barki démb. À travers lii mën na defaraat image am. Doomu aadama bu ne day juum. Xëy na mën nañ ne peut-être deful dara parce que gisuñu fu mu dóoree maire bi wala fu mu kii, lu ñu gis rek mooy yóbbu na ko Màkka, mais xëy na jabar ji dematul seeti yaay ji. Loolu du problème parce que jabar ji, yaay jabar ji ba mu ñëwee ci live bi, audio yi mu wax neewul docteur dóor na ko wala jam na ko paaka wala rey na ko, waxul loolu. Dafa ne rek moom lu muy jooy mooy gëj a gis bu muy gëj a gis doomam. Daakaar naa ni loolu Jafewul defar, parce que fii góor dóor na jabar sax, famille bi waxtaanaat, jabar dellu, ainsi de suite, ainsi de suite. Lu gën mooy docteur bu dee mu ngi seetaan wala seetaanul, nga toog ak moom, nga wax ko en tant que yéen a bokk deret, na bàyyi lépp, na jël jabaram, mu woo yaayu jabaram, mu fàtte lépp, mu defarwaat. Bu ko jaree ñu ñëwaat ci live bi see wax woon Sénégalais yépp réeróo bu amoon diggante mook gorom, alhamdulilahi rabbil alamin, seytaane génn na seen biir ba juboo nañu. Du dëgg? Bu ko defee àndaat ak moom.
Xali.
Bu ko defee tey lépp loo xamante ni soobu na si, bëgg na si, ñun on est là pour jàppale ko si lu muy liggéey, si lu mu bëggal Sénégal ak leneen ak leneen. Man loolu lay wax, parce que bu dee affaire arrogance, sénégalais bëggul ko arrogant. Bu dee loolu feebaram la, na ko jéem a faj si moom, parce que fii sénégalais lenn nga mën a am si ñoom mooy nga won leen yar, nga won leen ñun ñëpp ñoo yem ca Yàlla, nga won leen respect. Bu ko defee sénégalais day ñëw nekk sa Baay Faal, nekk sa taalibe. Mais am na sénégalais yoo xam ne boo yoroon 500 milliards de dollars, ñu ne la yaa moom Amérique, moom France, nga won leen reewande, dañu ne teel sa Amérique, teel sa France, teel sa alal. Yàlla nañu bañ a am suba lu ñu ndekkee, mais duñ topp sa ginnaaw. Sénégalais pour nga am ko, waneel ne que tu es simple doomu aadama, te loolu n'est pas encore trop tard. Na defaraat image am, buy def yenn sortie ci média bi, mu xam ne kilifa la, dafa am ay doom, am ay ndaw, am ay xale yu war a topp ci ginnaawam. Le passé c'est le passé. Mu defaraat communication, dangar bi nekk ci moom, xadar bu nekk ci moom, mu wàññi ko, parce que xëy na moom noonu la mel, xëy na dangar la amee, parce que yéen ñaar a bokk ndey ak baay, mais lu muy communiquer ak yow ni ngay communiquer am na différence. Xëy na noonu la ko Yàlla bindee, ku nekk am nga défaut. Xëy na loolu défaut am la. Xëy na yor na xol bu rafet, mu ngi dimbali ay nit, mu ngi taxaw ay nit, mais défaut am du naan sàngara, défaut am du rey nit, défaut am du sàcc, défaut am mooy dafa tàng. Donc loolu mën nañ ko nangul défaut am, mais mu xool defarwaat ak défaut am, ñëwaat ci biir sénégalais yi, sénégalais yi jàppale ko. C'est juste ça, loolu laa amoon pour conseil. Boo demee nga waxtaan ak moom loolu, mu woo jabaram wuuri, mu won ko ne yumma ko neenam àdduna amul solo. Jour buñ jékki-jékkoon ñu ne maire bi dee na suba wala gannaaw suba, wuuri dina rus dem naan day jëli jaxal de, docteur yi dina rus naan day taxaw day suuli gorom. Donc pour éviter tout, nañ commencé rafetal depuis léegi, parce que on sait jamais. Te maire bi mag la, lu mu dee dee am na yenn âge yi, on sait jamais. Tey sëgam xale yi am 20 ans, 30 ans ñoo mën a jékki-jékki rek ñaari fan ñu ne dee na, ñu ne dara dal ko woon, waxuma laa ñu jékki-jékki naan benn maire. Donc docteur na xalaat ëllëg. So mairoo sankima jàng wala baaw jàng, c'est mal placé pour docteur ne day jaale ci. Doom bi si boppam dina rus jàkkaarloo ji mbokk ji, parce que dinañ ne sa yaay yaa ko misère loo mu xalaat ba tey li ko yóbbu, te on sait jamais, mën na soo boo xamante ni Yàlla rek a xam.
Am nga xali
Donc loolu tey waxtaan seeg docteur.
Am nga
Maa ngi reeraat sama reer, ñëw leen ñu reer balaa muy sedd, gérer leen waxtaan bi.
Am nga ok, xam nga benn affaire dafa am instant yi kii FC, comme que xali dem na reer, nañu waxtaan ñun ñaar suñu biir.
Non, MC da nga neex. Yéen famille docteur yéen ñëpp a neex.
Xali de waroon ñëw leen ñu reer, ba léegi waxul ñëw leen ñu reer.
Xali dafa sonn Dafa sonn.
Mais xam nga benn affaire moom, docteur nekk na fii depuis 2017 muy liggéey, liggéey bu muy liggéey nii nii nii, muy liggéeyam mooy lu muy liggéey ci docteur, di recevoir ay nit chaque jour. Yàlla lu mu ko may, lu mu ko wërsëgal, mu ci suturlo. Donc nit boobu boo ci nekkee ci liggéey boobu, Yàlla may la boobu ba léegi kenn musula convoqué, kenn musula yóbbu tribunal, kenn musula woo ñu naan yow ñu constate sa garab baaxul wala danga may jox garab nii la ma def wala nii la ma def. Donc xam nga ni kooku am na ñuy ñëw ci ay seen ay patient ñuy ñëw di ko remercier wala di wax ci moom leneen, maanaam feebar bi laa feebaroon, damaa jëloon say garab, sa feebar, sa garab yi ñoo ma werloo feebar bi. Donc nag loolu gars yi dañ ko waroon sant yoo loolu Yàlla. Donc waruñ nekk fii depuis boobu 2017 ba léegi mu ngi faj, te ay patient am ñëw fii, alhamdulilah, Yàlla may na leen wér nañ. Mais nit nag tamit bu ñu waxantee dégg FC, nit muy docteur bu nekk principal, muy docteur bu nekk fii, munoo fajnoo ñëpp ba wérloo ñëpp. Am na ñoo xam ne dinañ faju wér, am na ñoo xam ne mun nañ ñëw ci yow Di faju fekk duñu wér, loolu am na, c'est normal. Donc nag kii di docteur Diallo, 2017, 2017 ba léegi mu ngi faj, musul am coow yu mel nii. Xam nga lu ko may coow yi fan yi mooy lan? Mooy lan? Lan moo ko may coow yi? Mooy dugg maa ngi dugg ci politique.
Man nag MC Déedéet, MC, dama la koy ñaan ngir jëmmi Seydina Mouhamed, ndax suba rek la ajjuma jot na ba pare. Di la ñaan ci weeru mawlu bii ñu ne, ñu war a baalante ak ñun ñëpp en tant que jullit. Tey programme bii ñuy wax ci docteur àndul ak daray politique, te sujet bi du politique. Ngir Yàlla bu ko fi indi, parce que mën na jaxase xol yi ñu noonoo. Te defe naa Yàlla moo ñu ëpp doole te moo ñu ëpp solo. Nañ ànd ci diggante Yàlla, waxtaanee Yàlla ak suñu borom, ak diggante waajur ak goro. Tey ñu bañ a jël polémique bi indi ko ci politique. Ndax
Waaw, xam nga lu tax moo wax loolu? Parce que lu tax FC moo wax loolu? Parce que Depuis bu mu waxee kaddu boobu si tukulóor.
waa déglu ma, waa déglu ma, MC. MC may ma MC, ku jiitu ñu topp sa ginnaaw. Gis nga yonent bi moo gën Jàllo, te dégg na lu ne. Xam nga Jàllo nan lay def? Noo yor jikko yonent bi. Boo jëlee jikko yonent bi rek, lu ñu la jox da nga koy naan. Man mii di wax ak yow, amul lu may dégg, amul lu ma dul dégg. Dëkk bii ma ne, barki Seydina Muhammad, dimbali naa fi ku ne. Waaye tey boo leen jege woon, xam lu ñu leen wax, maa gën a bon. Barki Seydina Muhammad. Waaye xam nga lan laa jël? Loo léeg-léeg da ngay gis nit sax dab ma di ma baalu ak munu ma, ma ne ko lan la, mu jox ma loxoom ne ma baal ma, lii waxoon naa ko ci yow. Ma ne ko loolooy sama gàllaaj, ndax bu doon loolu ba léegi dee naa, te aw ma alal, aw ma dara, te lu ma am bokk ak doomu aadama. Te tey laay gën a dégg lu bon. Barki Seydina Muhammad, bu yàggu rek taf nañ ma fi, taf fi sama yaay, ma dégg lu ne. Waaye xam lu ma def? Dama jël Nestlé bii, jënd sama avocado, déglu woo ma de, mélange ko ci ba mu neex, naan ko ba mu saf, jàkkaarloog àdduna, te xam ne yonent bi ma gën, te dégg na lu ne. Kon Diallo na yor jikko yonent bi. Déggoo li ma wax? Amul fi njiit bu fi toog rek te déggoo dara. Macky Sall dégg na ba dem, Diomaye amagu fi at, dégg day dégg. Diallo kon foog mu dégg. Kon gëm leen politique bi ngeen teg ko fee, ñu indi ci cadre fi ñu toll nii. Débat bi débat ndey la ak doom ak goro, nañ ko fa yemale, bañ fi indi politique. Li ma lay ñaan, Diallo.
Léegi dégg naa loolu, nangul naa la ko.
Sa rakk, sa frère, xam nga sa frère bu mu yàq liggéeyam, xam tax bu mu yàq liggéeyam?
Nangul.
Gàddu nit yóbbu ko màq, tuyaa bala de. Na ko jëfee te métit bi nga xamante ne na jël li nga xamante ne moom la ko Sénégalais te jox tey, muy comprimé bi gën a bon, ñëpp taxaw ne da nga arrogant. Bu ko teggee ci jug ci, bu ko teggee ci àddunaam rek, kenn di ko gën, ndax nul n'est parfait, chacun a ses défauts. Mais nit nangul sa défaut. Man mi di wax ak yow, dama bari défaut, mais dama koy nangu. Na jël défaut yi ko Sénégalais yi teg tey, mu def ko qualité ngir ëllëg, ndax mën na doon président ëllëg, pourquoi pas? Boo xoolee Jomaay tey fu mu taxaw rek, nga war a xam ne Diallo war na ko fee mën a taxaw. Fii Yàllaa fi ne. Tey moom politique Wala bu fi indi politique, bu fi indi, xam nañu bëgg ñun suñu yaay jee nekk Thiès, ngeen dem fa def délégation.
Wallahi Yàlla.
Yéen ay arpulaar ngeen, te tukulóor ci diine la juddoo.
Loolu FC, loolu man fi may waxee, li may wax loolu du problème. Xam nga loolu lan erreur la.
Nañ ko def noonu, ñu baalante ak Man dama war a tëdd.
Donc xam nga man li ma lay wax ni, dama ne dama jàpp loolu petit problème la. Man fi may jàpp, xam nga réeroo bu amee mun na am réeroo bi mooy indi leneen ak leneen, jur leneen. Mais instant yi nii lu leen métti tuuti mooy gars yi, lu leen métti tuuti mooy ndaw si, lu ko métti tuuti mooy maire bi lu mu dem ba dugg ci réseaux sociaux yi.
Kali.
Loolu métti na ndaw si, wax dëgg Yàlla loolu métti na ko. Mais tamit comme ñi fi jaar, ñu baax yi fi jaar di xelal moom ndaw si, mooy jabar sama mag bi, loolu ñun dinañ ci waxtaan. Waxtaan biir néeg lay doon, waxtaan kër lay doon. Donc nag ñun xam nañ li ñu war a def, ban position lañ ci war a taxaw, dinañ ci taxaw. FC.
Waaw.
Guddi na, xam na Dubaay yaa ngi ak instant yi ay huit heures.
6 heures du matin moo jot. Dama bëgg wàcc nii tëdd, waaye xamu nu ma laa toroxal ci live bi ngay wax ba te du ma la déglu. Te boo paree nga ni docteur nañu faj ñun ñëpp.
Oh non, day faj, wóor na rasulillahi, billahi wallahi taalaay, day faj. Barke Alquran yi.
Waaw, baax na. Man na ko Yàlla jàppale.
Day faj. Pourtant ñëw na Dubaay, ah.
Ah.
Ñëw na Dubaay yoon yoon.
Day yoone yoon.
Parce que waaw.
Kon de moom bu fi ñëwati, damay woo sama xale yëpp ñu lalal ko tapis rouge, waaye ci kaw mu dem terale sama yaay ji.
Parce que Bu mu doon ñëw Dubaay chaque kii vendredi lay, bu demee vendredi nekk foofu ba beneen vendredi kii bi mooy guddi jeudi bi mu ñëwaat.
Bu ñëwaatee après beneen semaine bi mu delluwaat.
Dëggantaan, bu ñëwatee Dubaay na ma seetse, ma yóbbu ko ci buur bi.
Moom ak ndaw si ñooy ànd ba billahi wallahi taalay ñooy ànd. Barke Seydina Mohamed. Wallahi ñoom ñaar ñooy ànd Dubaay. Man maa leen jiitu foofu. Man fi ma daloon Mooy waaw, kër Serigne Touba bi.
Moom tamit dañuy ñëw. Ah.
Waaw, Cheikh Oumar xam na ma, xam nga kër Serigne Touba bi.
Yow MC, yow sax xam nga ma. Ngay dof dof lu nii ci live bi di nëbb sa bopp, ku ma xam nga. Waxoo ma Cheikh Omar.
Taxawal ma wax la benn affaire. Waaw, Cheikh Oumar, laajal Cheikh Oumar, laaj ko nekk kan ma MC.
Yow xam nga bu baax.
Mun na am tase nañu foofu de. Mooy si salle bi.
Allez, dem leen eggali seen waxtaan bi si WhatsApp bi nag. Jëlante leen seen numéro
Man kay pare naa Kali, dama bëgg delloo sa live dem. Gis nga famille docteur dañoo neex.
Jërëjëf. Donc fu mu ne nii, am na ñu bëri def nañu demande, mais fu mu ne nii dama leen di bàyyi ngeen noppale ci sama
Wàcce ma ba suba ko Kali, kontaan nañu. Yal na la Yàlla defal jàmm.
Donc Vraiment jërëjëf FC. MC am na ne a jaaraam, on jaaraam, Allah jaaraam. Lu si des nga dox tànk jàmm, jàmm ne ñooy ñu ñëwaat si incha Allah beneen yoon, ñëpp jubóo incha Allah.
Ok, merci.
Waaw, baax na.
Merci. Donc
Man kii naan FC yaa ngi jënd glace, yow wér nga. Lii problème mu jàmbur la, dañ ñëw pour régler ko ñun.
bul tontu commentaire yi FC yooyu.
Moom laa ko wax, ñun dañ ñëw pour régler problème.
Bismillah.
Am ci solution.
Donc mu ngi noonu. Donc sant naa, gërëm naa ñëpp. Yéen ñi doon suivre live bi depuis au début. Yal na Yàlla defalal ñëpp jàmm. Yal na Yàlla defalal ñëpp salaam. Donc jërë ngeen jëf pour yéen ñi doon def cagnotte bi ba ñu jox Fallou Fall 1 230 000 bu ma juumul. Donc yónnee naa ko Wave bi, Orange Money bee des, joxaguma numéro bi. Suba bu ma yeew ak jàmm incha Allah ma laaj ko numéro Orange Money bi, ma daal di koy yónnee cent xaw ma ñaata mille yi fa nekk yi incha Allah. Donc jërëjëf pour ñëpp ñi nga xamante ni dugal nañ ci seen dërëm ak seen ñaar dërëm. Jërëjëf pour ñi nga xamante ni amoon nañu yéen dugal seen poche amut dara. Jërëjëf yéen ñi nekkoon fii di tapoter ba ñu ngi ci 3 400 000 de tapotage. Tapoter ngeen ba seen loxo yi métti tey. Vraiment tey sonn ngeen. Tapoter tapoter ba 3 400 000 tapotage. Vous êtes fatigués vraiment. Et puis vous étiez encore des milliers de personnes ngeen toogoon fii di seetaan depuis 23 heures ba il est 4 h 20 du matin. Démb tamit nii lañ fi nekkoon ba presque 5 heures du matin, vous étiez des milliers de personnes di suivre. Ba ma bàyyi fi sëñ Pape, ba ma yeewu live bi tëb. Donc lépp yéen la. Nee naa leen Kaliphone bu taalee live am fii ak fayu ko rek, yéen ñëpp da ngeen di toog. Ma bëgg rek ngeen dem noppale ko ji yéen ñëpp. Bu ko defee incha Allah ñu ne ñëpp rek juma mubarak, di baaluwaat ñëpp àq te di baal ñëpp àq, di ñaanaat sunu borom gudd fan ak wér, jàmm salaam. Yàlla na Yàlla def si poos yi dara, ñi amee jafe-jafe Yàlla na Yàlla saafara. Sant naa leen, gërëm naa leen, di jaajëfalaat ñoom Fallou, ñoom ummi sunu tante bi, ñoom ñëpp ñi wuy soon sunu invitation tey. Bu ko Yàlla defee mu taneeg jàmm incha Allah, comme ni ko gars yi waxee, dinañ ñëwaat fii waxtaane ko mu gën a yaatu, parce que bëgg nañ xam lu bari incha Allah. Donc bu ko defee rek, jërë ngeen jëf yéen ñi si diaspora bi, jërë ngeen jëf yéen ñi nekkoon Sénégal ak Mauritanie, Fuutankooɓe, yéen ñëpp on jaaraam. Donc sant naa leen, gërëm naa leen. Waa team Kaliphone amu leen morom, man ngeen bëgg seen biir xol, leer na ma. Fu Kali wootee yéen ngi toog. Sant naa leen, gërëm naa leen. Ana Mbaye? Mbaye dafa nekkoon ci xew. Gis ngeen démb Mbaye dafa nekk xew, fanaane xew, yendu xew, baat bi dee. Xam ngeen ne foo mu noppalu nag. Yéen tamit génn leen su lu ngeen di ne. Waaw, ku abonné wuloon mën ngaa abonné. Bu ko defee bu ñuy live aat incha Allah nga jot notification ci bu leen di neex. Kër gee ngi noonu. ATM maa ngi lay nuyu. Rien que la vérité. Je vous aime tous. Jàmm si yéen ñëpp. Yàlla na leen jàmm sonal. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Bëgg bi ngeen ma bëgg, Yàlla na leen ko borom bi bëggee lu ëpp loolu. Jërë ngeen jëf. Et encore une fois beneen yoon incha Allah ñu ñëwaat ci beneen live, ci beneenu thème wala ci beneenu cas, ñu daal di koy waxtaane. Fii lay xoyom xoyomee, fii lay neexee, fii lay baaxee. Donc je vous dis yéen ñëpp bye bye. On jaaraam, Allah jaaraam, mbaale na jam ngeen mën a waaw ma continuer sama reer bi, parce que sama reer bi nii gis ngeen maa ngi nii di ko def nii ak ginaar bi, di ko cop cop ak sama pain ndànk ba mu pare naan sama Vimto ba mu pare nekk sama bopp. Ah, bon appétit. Woo naa leen, ñoo leen cop. Moo tax du ma am yaram, sama lekk régulé wul. Ndekki laa gëj démb si ngoon ba heure bi. Bu ma lekkee lii gis nga bëriwul. Xam nga ne lii ah mu ngi noonu. Déggal kii nee na di nga torox Umar Thiam. Ndeysaan, xam naa ni bëgguma woon saaga, waaye Umar Thiam Teema laa saaga wala teema laa baal. Umar Thiam, ma saaga la. Boo andee sa reewande ba ñëw ci Kaliphone Sall, xam nga ni musiba nga bëgg dégg. Omar Thiam, xaw ma Thiam Babel Demba Thiam la, xaw ma ban Thiam la. Xam nga ni sa yaay heure bi tëdd na, nga nar a jël fii musiba naaru laay rek andil ko sa yaay, yaa ko yóbbee sa bopp. Ñi ngi may ñaan na ñëpp ak may ñaan, kon teeg maa bañ a di tooñ, parce que damay saaga sa yaay lu saf sàpp nga koy dégg. Après ma bloqué la, dootoo gis sama live. Après nga toog ne oh Kaliphone saaga na ma. Loolu ngay liggéeyal sa yaay. 4h25 du matin Sénégal, Europe. Bu dee yaa ngi Sénégal 2h25 du matin, sa yaay ngi nelaw. Amoo dara loo jël pour jox sa yaay lu dul saaga yi saf sàpp yi Kaliphone nar a saaga sa ndey. Loolu nga koy ñaanal. Xam nga man dugguma si yow, yaa dugg si man. Gaay yi ñoo ñaan de, gaay yi ñoo ne naa la baal. Sinon naroon naa jël ni may reer ñëw ay. Plat bi rek laa naroon jël ñëw ba ay. Santal gërëm ñi ñaan. Barki rasulillahi. Damay fekk sa ay. Xam naa ni heure bi moom sa yaay xëy na solul grand bu boobu, xëy na def na becco laay laay. Xam naa ni def na beccoom toq becco. Bu ma ko fekkee foofu sama plat bi bu mu xuraxee dina yaakaar ni sa papa dafa naan góoru keng. Gaay yi nag ñoo la may, ñoo la sauvé nag. Gaay yi la sauvé de. Bul dugg ci man. Kuy torox ak ku dul torox Yàlla sunu borom ko xam. Bu doon yaa yàgg. Boo demee fonde sax jaaroo si reer. Moytu ma nag, bul dugal si man de. Tey nag avertissement la, nit ñee ma ñaan. Nit ñee ma ñaan de, parce que nit ñi xamuñu ku tooñ ku fay lañu xam. Te da nga tooñ. Parce que boo jàkkaarloo ku mel ni man nga ne di nga torox, lu ma la def yaa tooñ. Te boobaa nit ñi nag taxaw ne kii ya tooñ, dañu ni Kaliphone làmmiñam mi ñaaw na, te lu mu wax dafa garaaw. Donc nag nit ñee ma ñaan. Ah, si guddi àjjuma gi santal Yàlla de, parce que sama plat bi laa naroon fekk foofu ba ne ko këpp. Dina mel ni fi nga juddu, fi nga jaar. Bu ma si tëpp damay bañ. Yàlla baax na, baal naa la comme gars yi ma ñaan. Donc sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Bilaay am nga sens, gars yi ma ñaan te rus naa gars yi ma ne kali baal ko, may naa leen loolu. Allez, donc je vous dis au revoir. Mais daal bàyyil di dugg si kii mu ngi noonu. Allez, ciao la famille. Donc on jaaraama noonu foofu. Allah jaaraama, on jaaraama.